Sëriñ Xaadim Gueye moo nu nekkal noonu ci wàllu ubbi gi, tabarakallahu, ci mawaay bu naafi fi ma day saabi. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bàyyi la nga nuyoon teg way dégg.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci àjjuma ji, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ñàgg ak taset.
Ak ñàgg ak taset.
Wax ci ndamba ji.
Ndambe.
Ji nga doon dékkee.
Jërëjëf borom ñàgg ak taset, nu jotaay bi tëddee.
Oustaz, incha Allah nañ ko doon defee, nañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi suñu laaj ngeen say tontu, bu 10 jotee ñu bi téléphone bàyyi mbokk yi seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 demee ba teg fanweeri simili nañu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xamante ne ñoo fi rot, yi yoon ba ñu tontu ko, yi yombul ñu notu ko ba dellusiwaat incha Allah.
Xaaj Mbàkke, ku bëgg jokkoo ak ñun?
Ku bëgg a jokkoo ak ñun Oustaz, ci kanam tuuti lay doon bu 10 heures jotee. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Jamonoy jataay bi dafa mel ni am na léeg-léeg ñuy bëgg a jokkoo ak ñun ci suñu téléphone yi ŋàbb.
Ñu fàttali leen ne jamono jooju duñ mën a wuyu suñ téléphone yi bopp yi. Bu fekkee kuy woote te jotoo it nga bañ a mer, xam ne duñ mën di boole wax ci micro bi ak di la wuyu, waaye boori midi incha Allah.
Gis naa léegi ku woote ci jataay bi ne dafa bëgg bokk ci jataay bi ñuy wax xamtu.
Dafa bëgg a bokk ci jotaayu xamtu. Xamtu nag xam nga fan yi mooy def bës.
Man kay li ma jaaxle muy woote heure bi.
Waaw, xam nga looloot kenn xamul lu mu doon nag. Xam nga looloot kenn xamul lu mu doon di xamtu 16 heures lay doon, 16 heures 17 heures.
Muy woote 9 heures.
Heure bii ñu ngi ci alkitab.
Dalal sunu gan gi Ndooy, di ko ñaanal barkeeg tawfiix, naan ko soyez bienvenue.
Marhaban.
Tafaddal mashkuran aw tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Barakallah, jërëjëf oustaz, barakallah fi maalika wa fi ahlika wa fi awlaadika wa fi jaybika.
Ndeysaan.
Barakallah.
Alhamdulillah.
Suñu Mbàkke, yaakaar naa bu ñu mosaan extrait fii nag moom dañu daan commentaire nuyoo yi.
Dëgg la.
Oustaz, maa ngi lay jotal nuyoo waa teer bi.
Teer.
Waa teer bi.
Man de mosaguma ko ba léegi.
Bu dee doo ko boo ñëw dootoo ko bàyyi.
Man de mosaguma ko.
Am na place yoo xamante ni VIP la, am na personne âgée, am na handicapé yi, am na lépp.
Yow personne âgée lañ la dugal?
Waa fa lañ may yóbbu.
Muy yëg.
Ma ni nonga te foofu ci photo yi dañ di réer ak feeñ kay.
Yow kay li Mbàkke wax ñu bëgg ci.
Ah, na di.
Waaw, am sikkim bi la, dinaa ko wat.
Foofa de romb nga boroomi sikkim ca rang de, gaa yi xàmmee nañ gaa yi de, xàmmee nañ ñi aase ñi aase wut de.
Man de mosaguma ko, bëgg naa ko mos nag lool.
Oustaz, ñam ko, ñam ko.
Léeg-léeg ma tiim ko ci péage bi muy ron ci suuf wala muy romb di dem.
Mu kay moom
noonu bëgg lool. Man xam nga man damaa bokk ci ñu train neex.
Waaw, di moo koy.
Ndeysaan.
Léegi sax la commencé am embouteillage, ndax léegi moom ñëpp dañu ko comprendre, léegi day ñëpp ay dem di ko jëli.
Ah, nañ yokk wago
yi. Koy lay wax de nag.
Waaw.
Waaw, wago yi moom dañu ko war a yokk.
Dëgg la.
Ñu yokk wago yi ba noppi yokk.
En tout cas
Léegi sax am bu ñëw sax doo mën a dugg, da ngay bàyyi mu jàll.
Baax na lool, baax na lool ci dem ak dikk bi moom ci boor boobu. Mi ngi fay régler problème yu baree baree.
Wallaay de, non, ñun ñu dëkk zone boobu wax dëgg Yàlla waxatuñ dara.
Am na lu ñu fa doon yëkkat ñu koy tuddee bateau taxi.
Waaw, ba Moom kay.
moom fu mu toll?
Bateau taxi de moom daa mel ne.
Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla yërëm kay xanaa la.
ah man de. Boobu nag xam naa est-ce que du teer bi la gars yi di gën a ñeme, boobu daa mel ni géej la de.
Bateau yaa ngi fi woon de, xanaa andi woon nañu taxi.
Géej moom libu rek, ñu ko bàyyi libu, ñu ko bàyyi libu yi.
Suñu BRT bi it bu noppee dana kii. dana baax.
Waaw, daa mel moom tamit
Moom nag xam naa fan yi moom mooy tax léeg-léeg sax Oustaz Mbaye ne ma da ngay ndékki, ndax fuñ ubbi tey bu subaa boo fa jaaree fekk ñu tëj ko. Xam nga defara mel noonu léeg-léeg voie de dégagement yi nañuy ubbi fenn tey, bu subaa nga ñëwaat fekk ñu tëj foofu.
Lu wér nga wax.
Waaye nag bu noppee jàmm moom Ku tiitaroo sab teer, ñu tiitaroo suñ BRT.
Dana baax.
Yéen waa banlieue bi ngeen yëkki teer bi, ñu naan leen bu leen fi lekk mango. Ñun nag comme Waaw, comme Waaw, comme ñun Dakar lañ nekk, Dakar ñu dugg suñu BRT.
Ak bu leen teg bagage. Bu leen teg bagage.
Dina am solo lool, dina am solo.
Tegale suñuy tànk, xam nga, waaw.
Yàlla na lépp àgg ak jàmm waay.
BRT bi boo ci duggee sedd guy, climat am wifi, am yëpp moom te waat kat wax dëgg Yàlla moom doo ko xamee kii Europe.
Non, tey moom pib nga xëyee moom.
Waaw, man moom.
Tey moom daa ñàkkut am na lu xew loo ma waxut. Benn da ngaa fayut ñu may la paas bi.
Ay, amul.
Wala ñu am luñ la wax, am na lu xew moom.
Non, dañ fa am ay soppere yoo xam ne dañu may xàmmee. Bu ñu di mooy dagg tigé di nuyu Oustaz Aliou Sall, nuyu Oustaz Ba, dañ leen di déglu.
Ah, ci yooyu nga nekk nii.
Ñoom Aïssa ak ñoom Mouhamed ak ñoom Awa.
Kon nag fay na leen nuyoo.
Ndeysaan moo Arrêt dali foo rek yooyu.
nuyu la yow tam. Barkalla.
Mbay.
Ñaan barke Yàlla na yëpp àgg rek.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Macha Allah.
Barakallah, barakallah.
Te suñ tali yéen yàq ca jëppal ñoom tam ñu tëliwaat leen.
Waaw, romb naa fa sax.
Yow de sa buntu kër bari na poussière de fan yi.
Te Yàlla na ma Yàlla yërëm.
Poussière boo xam ne rang-rang rang-rangu biir Ndakaaru fekk si gàpp.
Yow kay garab gi tiim sa kër sax ma nga fënd, ma nga fënd xonq.
Rangum si gàpp.
Waaw, macha Allah, waaye rek Yàlla baax li Mbàkke wax rek defar mel noonu. Waaye defar moom faaw lii Xaadim Sàmm di wax ni diggante sol yére ak simeeku.
Waaw.
Yaramu kese des yaramu
Dëgg la de, dëgg la de. Ak itam ku bëgg omelette.
Waaw.
Ngay toj nen.
Da ngay toj Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
da ngay toj nen.
Moom kay ku fi Yàlla dimbali ba ca kanam, da nga gis dëkk bu xaw a jàppandi bokk.
Dafa fekk na nag, xam nga yu mel nii, Sëñ Mbàkke, day aajowoo équipe bu guddeeg équipe bu bëccëg.
Waaw, surtout nag loolu.
Liggéey bi gën a gaaw.
Seet kon nag ni kenn waxatu ko.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Équipe bu guddi ak équipe bu bëccëg. Nga xam ne bu ñuy di wàcc rek ñu jël.
Dëgg la.
Loolu moom doon na ko gaawal. Waaw, léeg-léeg nag nga romb foo xam ne bi da nga gis équipe bu guddi, waaye dañuy xaw a néew lool.
Moom kay day mel ne dëkk bi daa amut ay ndaw yu liggéey. Ay benn groupe bu ndaw nga gis ñu ñot ñoti daal di wàcc ñibbi.
Nan inscrire noonu ñett.
Pourtant nag
Wala ñu baare fenn fàtte ko ba yeñ ko baaree woon yàqu sax. Maanaam te duñ fa jéem dara.
Loolu nag lu métti.
Nit ñi di teggi di teggi, waaye ña nga takku buum rek bàyyi fa buum nga dem seen yoon.
Waaw, loolu nag lu ci métti la.
Am na place yoo xam ne priorité la war a am.
Dindi ko ñu dem rek moo ci war a nekk.
Pourtant chinois yi nga gis ne ak japonais yeeg turc yi, li ñu liggéey yëpp muy technique, guddi lañ koy liggéey. Sunu ouvrier mënoo fexe fexe ba ñu fekke fii monté yooyu. Baa boog ñu néew ak a ci fekke. Waaye ouvrier yi Da du guddi lañ koy liggéey, ñëpp wàcc.
danañ koy nëbb. Est-ce que
Ñoom ñëpp ñu dajaloo benn place. Wax li ñuy wax, monté li ñuy monté, bu ñu xëyee gars yi raccordé. Loolu yéeme na.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Tabarkalla, yàlla yàlla mottali.
Amin, ñu bokk.
Nuyoo bi tam mat sëñ Mbàkke matale na.
Dëgg la.
Tabarkalla, xam naa kon su ko defee ma dugg ci waar wi.
Bisimilah, tafaddal mashkuura.
Bismillah, mën nañoo door.
Ñu door.
Acca.
Oustaz, man question bi may li may sama bopp bi li ciy liggéey fan yëpp mooy ni ñu duggee ci Europe, maanaam Occident ni ñu duggee. Ñun tam ñu duggee noonu ci ñoom. Naka la ñuy def ba dugg gi ñuy dugg ci ñoom, ñu génn ci ñoom, téye suñu bopp ba pare desaat ci ñoom? C'est très important ça.
Waaw, macha Allah. Fay na leen nuyoo. Nuyu Xaaj Mbàkke Sylla ak sunu technicien.
Jërëjëf.
Alassane.
Ñu ngi lay fay.
Xam nga liy waral loolu mooy nit ku gëm boppam moo koy man. Nit ku gëm boppam mooy mën a dugg ci nit ñi ba noppi téye boppam. Loo ko may boo duggee ci biir, comme gëmoo sa bopp, da ngay seey ci biir. Parce que culture penc, toujours culture a ngi xeex. Toujours culture a ngi xeex. Mënul ñàkk. Su ko defee comme culture dañuy xeex nag, yow boo yoree sa bos, boo bàyyiwul, yeneen culture dañ koy mëdd. Tubaab bi mën na ko jaare ci miinal la ak colam. Te saa bu la miinal ak colam ci lay góorgóorlu bëgg laa dugal nag ci jikkoy col googu.
Ndax col gu ku ne, col gu nekk am na message bu muy joxe.
Man tashabbaha bi qawmin
fa huwa minhum.
Jàngalekat baa ko waxoon.
Allahu akbar.
Te booba yii yëpp yaatoo gutoon nii, waaye gis nga muy gën di yaatu. Donc suñ gëmee boppam, bu duggee ci culture, bu génne day génn culture bi. Gis nga ci guerre mondiale, defe naa xëy na deuxième guerre mondiale la, bu dul moom ngeen jubbanti, bi soldaar si di jóge Sénégal di dem, ña nga xam ne ñoo jóge woon Bawal te jaaroon ci loxo yi moom Serigne Touba
radiyallahu taala
ba dem munta ñàkk, daf leen wutloo woon ay mbubb spécial. Yaakaar naa sax mooy mbubb Hizbut Tarqiyyah yii tey, su ma jumut.
Est-ce que
Léegi nag loolu joxoñ la boo xam ne mooy dem ci tubaab bi rek mel ni tubaab bi, li koy waral mooy solo ni moom képp.
Solo ne moom.
Waaw.
Day tax a mel noonu.
Day daf ci gaaw.
Dëgg la.
Léegi nag sëriñ bi wuti leen ay mbubb, ne leen dee leen ko sol li fekk terewuñ leen ko.
Ak yaru.
Bu julli jotee sol leen ko, jullee ko li fekk terewuñ leen ko.
Xoolal rek ni muy sàmmonte ak bañ a tooñ.
Ay droit yi nit keeg yi.
Très bien.
Dee leen ko sol Bu ñu leen ko terewul.
kilifteef.
Mais gis nga baatu dee leen ko sol bu ñu leen ko terewul, message boobu day des. Day impacter nit ki ba nga xam ne moom même bu solee lee, xelam ci lii lay nekk.
Kon ak col dafa am lu muy def ci nit ki.
Gis nga suñ Mbàkke.
Wallaay oustaz.
Bés bu nu amoon sunu école bi nu war a am, jàng suñu bopp, kenn du noonu.
Dëgg la, wallaay oustaz.
Te bañ a complexé nag.
Dëgg la, bañ a complexé.
Waaw Mbàkke, su boobaa kenn du noonu.
Allahu akbar, oustaz yow.
Boo demee ci ma Cheikh Omar Fouti, wala nga jëm ci ma Cheikh El Hadj Malick, mbaa ci maam Serigne Touba mii, mbaa Sidina Limaamu mii, mbaa nga dem fii ci Kaolack, mbala foo dem yaa xam.
Wallaay ne Maba Jaxu mag ñooñu.
Ku ci nekk dafay am lool complémentaire yi muy def ci liggéey bi ci penc mi. Suñu ko jàngoon xam ko, weesu fii nu nekk.
Dëgg la, dëgg la oustaz, dëgg la.
Loolu moo tax si Oustaz Alioune dugg ci Europe, Génn ci Europe ba noppi nekk africain ba nga nekkoon avant.
Tey jëfandikoo.
Loolu gëm sa bopp rek koy man. Xam nga ceeb jën?
Xam naa ko bu baax.
Am na fa ngóor suñuy wax carotte.
Waaw, carotte.
Luy couleur am?
Marron.
Marron.
Waaw.
Ah, carotte daa marron.
Jaune, jaune laa bëggoon wax.
Waaw, daa carotte rek.
Waaw, carotte mooy jaune rek.
Waaw, en tout cas mu ngi noonu rek.
Carotte kon.
Ay noonu
Dégg nga, moom carotte.
Waaw.
Boo ko fekkee ci marché bi ni mel.
Waaw.
Nga jënd ko yóbbu ko ca kër ga, noonu lay mel.
Noonu lay mel, du soppi ko de.
Waaw, carotte moom lu tax du sensé?
Parce que day jàngale.
Même buñ ko fobe, buñ ko fejaree ba mu sew, def ko suyeer ak yëpp.
Yëpp.
Du tee day carotte
Booy tiim rek day carotte.
Carotte plus carotte égal carotte.
Day carotte aca.
Avant ceebu jën.
Après.
Pendant ceebu jën, après ceebu jën égal carotte.
Allahu akbar.
Toujours carotte.
Toujours carotte rek.
Gis nga.
Waaw.
Ki gëm boppam nun lay mel. Maanaam dugg ci dara, sóobu ci far jeex ci, du ko def.
Waaw, roy loolu war a ne roy dàq yées.
Nit mën naa nekk ci réew mi fi nekk nii, jóge càlle ñëw Dakar, soppeeku.
Dëgg la de, waaw, nit moom.
Càll gi képp.
Waaw, soppeeku ba naan naka seen càlle googu nag ma ngay tàng. Da ciy génnee boppam moom.
Donc loolu lépp lu ko waral rek mooy nit ki su gëmee boppam rek, su duggee moom lay doon, su génnee moom lay doon. Waaye dugg rek ñu daal di koy ñàkk. Mos naa leen fi wax benn bis ci bi Alquran di jàngale na am ñu jàngi.
Lay falaw laa nafara.
Waaw, na am ñu jàngi, na am ñu fi des. Ñi jàngi bu ñu ñibbisee waar ñi fi des.
Dëgg la.
Waaye daf ne bu ñu ñibbisee.
Waaw, li yunziru xawmahum idaa raja'u ilayhim, raja'u ilayhim.
Raja'u ilayhi mooy bu ñu ñibbisee.
Est-ce que
Li Alxuraan di bi mu di indi charte boobu nag ci bu ñu ñibbisee, mooy nit mën naa jàngi ñëw te ñibbisiwut.
Te ñibbisiwut, mu ñëw moom ci jëmmam waaye ñëwut.
Waaye ñëwut.
Keneen a ñëw.
Oustaz, li nga wax dafa yaatu.
Ah, technique gën a
Gis nga booy xool ci sunu mbokk yi nga xamante ne ñooy dem immigré, ñun di leen tuddee ay moodu moodu. Booy xool ñi ci murit, ñi ci tijaan, ñi ci laayeen, ñi ñëpp ba ñu demee, ku ci ne am nga sa zawiya bopp. Yaa ngay liggéey di làkk seen làkk. Waaye col gi nga daan col fi moom ngay sol foofu. Ki nga doonoon fi tam moom nga doon foofu. Tey booy xool tey Bamba Day bi ñuy def foofu ci Harlem, di ko def ci New York, moog bi ñuy def fi Tuubaa benn rek. Tijaan yi ñu ngi am fa benn zawiya boo xamante ne benn ëpp ko ci New York. Mu yaatu, ñu ngi may envoyé kii yi. Pour wax la ni mag ñi ku départ ci ñoom, foo mën a demee itam, mag ñi plus mag ñi égal mag ñi ngay doon.
Alhamdulillah.
Am na beneen erreur boo xam ne oustaz, est-ce que tam ku dee ku mel ne man day jàngi Europe ñëw, wala mu dem jàngi ci arab yi ñëw, wala mu dem liggéeyi ca américain yi mbaa ci kii dem ne nag bëgg leen ni ma mel ngeen di mel. Est-ce que loolu formaté créé wul ay terroriste ak ay yu kenn dul xam par sorte ngeen mel ni man?
Waaw, xam nga sunu mbokk Cheikh Ibrahima Wade Wadin Gawaj.
Gawaj.
Fekk naa ko Italie.
Ndeysaan.
Fekk na ma Kaolack. Égal Ibrahima.
Toujours.
Doom ya mu am foofa it, boo leen xoolee xam ne ñii égal Ibrahima. Maanaam liggéey nga, mais nag xam nga ne yow mii yow ay diw. Du dëgg? Léegi nag melal ni ma mel. Nit ki ñaare du ko wax. Système ba koy def wala aw doxalin. Waaye duñu suñ Mbakke melal ni ma mel. Déedéet.
Mun na maa lànk.
Système ak doxalin moo koy def ba nit ki su téewul boppam day jékki-jékki yëg du yëgati ne suux na ci biir gaaya. Loolu moo koy waral.
Tabarkalla.
Am na solo de, nga xam ne gaaw a soppeeku baaxut, oustaz. Nit it doon ku ñu influencé baaxut. Maanaam influence moom ci lu baax rek la war a jëm. C'est-à-dire li ñu doon wax léegi, dëkk sàngam nañu liggéey guddeeg bëccëg, loolu influencé la. Nga gën koo yokk ca la nga amoon, waaye gaaw a fàtte li nga amoon, daal di koy sànni dem ak loxoy kese, day tax ci toppe ngay dëkk.
Très bien, loolu rek a yëfi nag.
Macha Allah.
Saa boo gaawee sànni li ngay am, mooy dangaa xeeboon li nga am, wala xamoo ko mbaa nga réere ko.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko xamul te réere ko nag, fi ne dugal la ci lee day yomb.
Dëgg la. Moo tax sànq bi ngay wax ne bu ñu amoon suñu école di tudd suñu mag ñi. Xam nga maa ngi koy wax barki démb, oustaz, léeg-léeg Da ngay gis ne ñoom li taxoon dépendre woon ci kenn mooy lépp dañ ko daan jéem a defal seen bopp. Nga xamante ne tey Oustaz Alioune Mbaye mi bu robinet doon seeb këram rek, boo moytu day yendoo taxaw ci buntu kër gi naan wool leen ma plombier, nga xam ne xamul sax nuñ ko war a defaree. Boo daan ñëw fekk koo xamante ne gongam gi muy tëdd di ko féexloo moo koy defaral boppam, ab lalam moo koy defaral boppam, waa pajaas ba moo koy defaral boppam, piliyaan bi moo koy defaral boppam, Xaddal boppam ab néegam, ràbbal boppam leefaay,
Ak leefaay.
Akum sàq.
Wa akum sàqam, sol faari mbaamam, defub lobbam, nga xamante ne maanaam moom li mu soxla lépp, li feeg mi ngi amug wér, mën na koo wutal boppam. Oustaz, loolu transfert de compétence yooyu bu amoon, ñun tam dañuy jiggaan si ci ñun.
Gis nga li ngay wax nii.
Waaw.
Bi état naan dañoo bëgg a dellu ca mbay ma.
Waaw.
Lii moo doon delluwaay. Doone gaa yi dellu leen. Déedéet. Ku ci ne ca pénc ma da nga am compétence yoo xam ne dafa fees dell ci yow ak xalaat. Kon ki ñëw di la dimbale daf lay daamu rek.
Dëgg la, dëgg la, daf lay dimbali rek.
Daf lay dimbale, daf lay teg loxo.
Dëgg la.
Puus la nga dem. Léeg-léeg nga romb ci gone yi ku scooter am paan. Morom ji lu mu koy def?
Waaw.
Da koy teg
Da koy teg tànk.
Ni ko doxal.
Da koy teg tànk.
Da koy teg tànk.
Ñaar yëpp yi dem.
Waaw, ñu ngay débrouiller ñoom, te teg tànk fii la xew nag. Teg tànk moom suñu feemi bopp.
Waaw, suñu fee bopp la moom kay gars yi wax xale yi war nañu droit de.
Waaw, te fi mu ne yooyu moo amoon, oustaz.
Yooyu moo amoon.
Waaw.
Nga xam ne nit ki li feeg dénkaaniwul biiram, foo ko neex xëy.
Dëgg la de.
Te
Dëgg la de.
Ku dénkaane si biir nag, ka cay def moo lay xëyloo.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ah kay.
Wallaay, wallaay.
Ah waaw.
Wallaay.
Parce que surga lum ñàkk-ñàkk démocratie ci kër, sañ na ne kaay reer, mu ne suur na, wala kaay ndékki, suur na.
Dëgg la.
Lu mooy minimum démocratie kër.
Dëgg la.
Donc li nga wax am na solo lool. Booba ñëpp mën nañoo defal seen bopp lu ne. Sàkket seen kër, xëdd seen néeg, nangam nangam, defar seenum sàq. Toog ca gongo ga nag daal di féex. am jàmm.
Daal di féex Waaw, nga xam ne soxlaatoo ngay maanaam ngay toppe wala ñu lay influencer.
Bi tubaab bi ñëwee nag bëgg a soppi yooyu nag, ci la ñu bëgg a bàyyi noonu yañ nekkoon, wuti ca yële. Te la laa ilaaha illallaah.
Wala ilaaha
wala ilaaha illallaah. Boo fi xasee bàyyi ñi dabi ñële, ñee raw la, nga del si di dab si ñi, ñii raw la.
Dëgg la. Te kat foofu, Oustaz Mbaye, li ma fiy jeexale mooy même Oustaz, bu fekkonte ne tey nit da koy dégg naan ah jamono ji kat kenn dëkkatut ci ay sàkket ak kenn dëkkatut ci nangam, li nga ciy dégge mooy bu fekkoon loolu ñu ngi koy moderniser, imaginer ni mu war a àndeek ñun, nga xamante ne ñu ngi koy méngalee jamono di dem te yor ko, day mujj ñu yor ñun tam loo xam ne bitim réew da koy soxla te day méngoog ñun ba dañuy doon ñuy créer. Tey kon maanaam dugub rek da nga naan dañ koy wuti Sénégal, maanaam ci Afrique, ndax liñ ci mën a ñoral lu baree baree bari lay doon.
Ah, mais du Ukraine ma nga ne li.
Waaw, Ukraine nañu noonu.
Adduna si yëpp.
Waaw.
Defee ne bu ñu leen joxut bele duñ ko am.
Allahu akbar. Moom de oustaz, bu fekkee ne
Te mi am réew dong, am réew.
Am réew dong la de ah.
Wallaay, moom kay bu fekkee ñam nga tuuti ci démb, comme soo classe Mbacke nga xam ne moom mag la fekkee na boo dee analyser da ngay xam ni ndeke tubaab bi ñu commencé ndax dafa yàgg. Oustaz, xoolal sëñ Babacar daan wax ni càq si, coq si, cagar si, càkket si. Yooyu sëñ Babacar daan nee na yooyu mooy sama kër. Càq si, coq si, càkket si, cagar si. Nga xam ne loolu Ak cagar, waaw.
Cagar si. Cagar.
Mu del si yërëm si. Xoolal bi ñu bëggee rey mbay mi, xam nga Sénégal yaa ngi doon wax ci suñu émission yi passé ne gerte moo doon nekk suñu matière première. Guinée nekk Mali, kii Guinée nekk banaana, Côte d'Ivoire nekk cacao, xeet yooyu. Mais xoolal ñun bi ñu demee ba nga xam ne traite nan la daan mel. Pour dóor ci rythme boobu ba loolu dootul am, dañoo rey tool yi.
Ndeysaan.
Dem di def ay machine, ñoom di bay ay hectares ci ay machine.
Ndeysaan.
Yow ngay béyee benn heure boo xamante ne moo tax 700 centimètres.
Ndeysaan.
Loolu mën na laa yor. Ba pare ñu indi mondialisation nag, di la jaay kilo ceeb 5 kilo dugub.
Waaw, 5 kilo dugub nga door am benn kilo ceeb mbaam liibar.
Mbaab liibar.
Ba pare gëm loolu la ne ku nit ku civilisé tey noos daa war a lekk ceeb.
Boo la loolu tax yeneen ak yeneen.
Bu añu
Gisal ni ñu seeyee léegi na ci
nag ko la dëgg dàq lekk ceeb gën laa ragal.
Ragal.
Ceeb da yóbbu fit.
Waaw, déet, oustaz, ceeb mu ngi si biir.
Ah, loo fa Ni nu mel nii.
Day tax doo ñeme.
Ceeb bee.
Ah, ba ñuy lekk Dugub.
dugub. Ak ñebbe.
Di añee laax, di reere cere. Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Mag mu fi tubaab ma sa songu.
Dëgg la.
Mag ma duma na la.
Billaahi oustaz, barki Rasulullahi. Ak it ñun sax waxuma la mag de, waaye booba sax nit ñi dañoo amoon fit.
Loolu laa la wax.
Dañoo amoon fit, billaahi.
Te Père Birahim mii xam na ne mbër mii defaru boppam di waajal boppam. La ca dugub man, ceeb mënu ko ca.
Ah dégg dañuy jënd fonde di ci def tiga dege ñoom bëri.
Fonde ngay jël def ci tiga dege.
Rimb.
Laa ilaha illallah, beneen affaire la. Loolu beneen affaire la. Booba de lañ ñeme woon, oustaz, maa ngi fàttaliku ñun ba ñu nekk ci la am na suñ jigéen ñi mas a dem ca teen ba di rooti, am ku leen di tooyal, aw góor. Jigéen ñi naan leen li ngeen ñu def nii da ngeen a xam ne góor dafee nekkul, ñu ne leen woowal góor. Suñ jenn mag ndeysaan jula ne cëpp ci fas wi ne leen góor ñëw na. Keroog mennum moom la sëñ bi ci lu ëpp 10 nit. Waaye bañ ko dóoree baagum ndox ba, gaa yi génnee seeni jaasi, biñ ko dóoree maanaam mbub mi mu sol, seulement bi moo am ay dagg-dagg, waaye yaram bi dara dëggu ci.
Mukk.
Gaa yi samp seenu xel. Ma ne ko bu doon tey ñun da ngay maslaa, da nga ko naan xam ngeen li ngeen def nii mbirum yërmande di dawal tolérance, ñu yaakaar ne da ngaa am ouverture, ndeke da ngaa ragal. Ñun nag ceeb bi yaa quelque chose dañoo tapet ñun ba.
Loolu bokk na man boo Liberté si gi bi boobu da ngaa jógee Parcelle, jaar Grand Yoff, mu jaar Liberté 6, mu jaar ci suuf Grand Yoff, nga doo dem Cosma Cambérène, boobu jàmmale laa daan fréquent. Ñu ne fa rek ay agresseur dugg ci super bi.
Super bi ngeen nekk.
Super bi lu ne maa nga ci, man maa ngi ci saal ba.
Waaw.
Waa ji génn jaas Dóor ci weñ gi.
bëgg lu yomb.
Nii def leen nangam taan, def leen nangam taan te ngeen génne fi xaalis, gaaw leen.
Génne nga.
Man essayé wuñ ci man.
Ah, heureusement.
Waaye man maa ngi doon jàng ayatul, mooy ayatul kursi bi ma doon jàng sax, xaw ma ndax moo ko yegg na am déet. Waaye fu mu doon maanaam yàlla tiif, parce que booba oto bi ñu nekk ci bariwul.
Yàlla tiif kay, mbay bari ngi caaxaan.
Jaasi ji bu ko dóoree ci weñ gi day doon tàkk. Benn waay ñu palpé ko, mu génne li mu yor, mu génne, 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 ni aj wàccal. Mu wàcc, bi mu wàccee noonu lamp poos yi daal dajale beneen 1000 francs, daal di ko grand 1000 francs dama ko fàttoon ci suq bi ngi.
Ndeysaan, kooku tiit na.
Daal di ko jox.
Yokkal ko ci.
Oh, tiit na.
Yokkal ko ko.
Tiit na. Kon oustaz, ceeb bi day ragal loo.
Day ragal loo kay.
Waaw. Yow xam nga Oustaz Saliou Ngom.
Waaw, mel na ndeysaan.
Da doon dem Jurbel ñëw fële ci gaaru ceer bii nga bi fi nekkoon fële ci booru pompier.
Ndeysaan.
Am xale bu jigéen bu ñu agressé ci bëccëg bi ci garage bi. Nit ñi di seetaan. Oustaz Saliou Ngom. Xaftaan ba la summi rek.
Waaw waaw.
Def si seulement ba.
Jënd combat bi.
Ne waa carfal bu ne ko paak bi dëbb, paak bi lemu.
Oh.
Rasulullah. Man daal jàmbaar yooyu namm naa leen.
Oustaz Saliou Ngom ne ko tarfal, ne ko soo ket. Téye ci put gi. Ne ko tegal fii. Li mu doon nangu ci xale bu jigéen bi, mu boole lépp, téléphone baag, xaalis baag, pochette baag, lépp mu boole ko jox.
Oh, waay waay, góor a takk tubéy du benn
Mu bàyyi ko jóg taxaw dem di maanaam gestuwaatul waa ji.
Waaw, bu ko faa bàyyi. Xam bu koy gestu mooy maa ngi sóoraale nga songaat ma.
Ñàkk a lekk ceeb dong nga.
Waaw, mais xam nga oustaz, li ngay wax nii fi mu ne ñun ñoo nga sax ci njàmbaaru am fitu xeex, waaye ba ci njàmbaaru liggéey daa mel ne ceeb bi dañoo yaafus loo.
Bu la xasee def nii.
Waaw.
Da lay tayal loo.
Waaw, fi mu ne Cheikh Omar mii rek boo ko yónni woon ci bitig bi ñaari yoon, bu ñëwee tàmbalee appaat naan la escalier yi. Fee nag nga daan gis xale boo xam ne ab saaku moo koy taxañal boppam, yenu ko teg ko ci kaw mbaam mi, yóbbu ko dëkk ak dëkk.
Gis nga liy tayalloo xeet lépp dafay bari.
Dëgg la.
Muy carte ak lekk ceeb.
Carte. Oh, carte.
Oh, ça c'est yow wax nga dëgg de.
Waaw.
Lii gën a yokk tayaloo nit, carte ci la bokk.
Jeex na tàkk.
Oustaz, ñun fan lañu jëm ak fan lañu jëm ak tubaab yi?
Wallaay.
Ndax xoolal toujours lu ñuy nelaw rek ci la ñuy dox.
Ndeysaan.
Xoolal jeu de hasard yi ni mu bare léegi ci dëkk bi.
Waaw.
Ndeysaan. Cey.
Nu carte gën a bari rek, xëy du gën a tayal.
Wallaay, joxoñ nga joxoñ yoo xam ne de oustaz, bu ñu ko exploité woon, lim mën a def ci développement wu réew mi kenn xamul nu mu toll.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax it yi ñuy wax nii ak luñ mën di am ci àdduna te réglé wuñ loolu, mënuñoo jariñoo loolu.
Léegi nag bi tubaab bi xamee loolu, dafa fexe ba daara ji moom na leen jàpp, nañ leen jàppe ay illettré. Bu kenn bokk ci réew mi doxe.
Waaw. Waaw, bu ñuy waxtaan développement réew mi kenn du leen woo.
Bu ci kenn dugal sa loxo. Bu kurpañ jotee nag ba ñu ñaan te ñu leen kurpañan te ñu ne wax leen ci penc.
Waaw, wallaay wallaay oustaz.
Sëñ si wax leen.
Wallaay.
Jaauka.
Xoolal lool rek, xoolal lool rek. Te kat ñooñu boo leen génnee ci développement dara Wallaay.
mu yow dañu dem fenn.
Yéeme na nag.
Ñun ginaar daan tojtal ñu may la cib cuuj. Nga dem dagg morso boo koy xàmmee takk ko ci tànk bi.
Ci tànk, waaw góor.
Sa ginaar googu dem ba nga yori ginaar ci kër gi. Maanaam sa cuuj boobu ngay kopp koppal te dañ la koo may kat.
Yow kay, yow sama néeg nga dugg.
Ah oustaz, waaw.
Bañ ma mayee cuuju ganaar.
Ah, mas nañ laa may cuuj. Ah oustaz, loolu la. Man nag oustaz damaa njig njigéen noonu cuuj bu ma may rek mu dee.
Man nag ba dama koo yar ba ganaar gi mag.
Waaw.
Jur lu mat 10 ci jóg lu.
Xoolal loolu, xoolal loolu. Ndeysaan.
Bàyyi suñ Mbàkke. Mel ni muus di ko roñ rek.
Oustaz, bëgguma laa ree.
Léeg-léeg ma jël ndeysaan paan ak paan.
Këpp ko ci.
Këpp ci ganaar gi. Mais xam nga boo ko ci këppee comme ngelaw du génn fenn.
Waaw, du baax bi moom. Du ko arrangé.
Te boo ko waxee fa la muus may jaar.
Te benn pexe umu ko.
Muus mi roñ cuuj yi.
Waaye da ngay jóg nii seen mu yóbbu benn.
Allahu akbar, ndeysaan.
Benn bis ma dégg rek bàyyi daam ñaan wala bàyyi nangam njaay.
Waaw.
Ne tërul ab bal. Ñu ne reyati na kii, reyati na xaj, reyati na nangam, mais bi ma ñëwee muy muus ma.
Laa ilaha illallah, nga sant lool.
Muus moom loolu li ma ko yéene.
Billaahi, looloo da daan am de, ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla boole di
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Waaw.
Loolu la doon doxee. Kër goo ñëw, am na ñuy ganaar, am na ñuy bëy, am na ñuy nangam. Ku ñëw booy gane, da nga dugg ci waañ wi, wanag wi rek.
Waaw.
Jàppal ko dara.
Wallaay, dégg ñu dàq ginaar yi kay.
Moo koy oustaz, mag ñi moom dañoo mënoon seen bopp. Parce que yow déjà amul looy jënd sax, amul looy jënd. Bu dee diw, rakkal nga ko, segal nga ko, diw gaa nga fa nga denc. Ah, tool bi ñaabee ngi fi, lujum yaa ngi fi, tamaate ngi fi, lépp da nga koy arrosé. Sàq maa ngi fees dell.
Très bien. Soo mësee jóge fii nag dem ca kaw ga, booy ñëw indaale yóbbal. Loolu la imaam Ali doon wax radiyallahu anhu, di wax ne réew moo dem, li feeg ñeexuñu baykat ya, demaguñ fenn.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Réew moo dem, fekk baykat yi di ñeetaane.
Dëgg la.
Duñ dem fenn.
Demuñu fenn. Ñun nag loolu mooy contraire bi.
Loolu, voilà.
Ñun moom fii moom, wax dëgg Yàlla, ña ca tool yi ñëpp a ngi bëgg a ñëw ci taax yi. Ña ci taax yi di gondi waa tool yi ci lu dul noonu. Ñun ñooy jógee Ndakaaru dem di leen gondi, te ñi ngi amee ay arrière luyaas. Booy reer doo suur. Man bu añee njaareem bañ tiim bool bi, oustaz, dañuy dank ba mu des. Fii nag ngay korkoral fu ne nga lekke fa pare ñëw di tiitaru nag naan seen dëkk bi daa tàng. Wóor na Yàlla, kum tax a buub say bagage yaa ngi koy tëgg laa la wax nii. Fii ay arrière fi am di naan café ci mbedd mi muy tuuru say yére. Foofu ne faax sëñ bi toog ak sa njaboot ñëpp tiim di dank, loolu lu ko dàq daa am.
Waaw, loolu la Alxuraan jàngale.
Loolu moo dàq fuuf.
Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
Waaw, loolu la, oustaz.
Daa bokk ci tawilam.
Billaahi.
Ah, man de yéeme naa trop
Daa bokk ci tawilam.
Oustaz, da ngay dem ci kër sëriñ, suñu kër sëriñ si ngay dem, fekk sëriñ bi ñu taaj ñu ñaata mbana, ñetti mbana. Bu ci ne ak ndawalam, suur ceeb ba mu doy. Sëriñ bi dencul ci banque bi, dencul dara ci banque bi. Gan gu ñëw lekk ba suur, am néegam ak yëpp.
Yoonam nekku ci loolu.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, 9 heures jot na ba teg 45 minutes, dañu daal sax 48 minutes sax ba 49. Dañu daal di dellu ca Wade, mu daal ñuy indil yëgle yi, ñu delluwaat ci jotaay bi. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Jërëjëf Alioune Alassane Wade bokk. Jërëjëf le caméraman. Jërëjëf mbokk yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Barakallah, jërëjëf Oustaz. Li ci tegu mooy sant suñu mbokk sponsor yi ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñu amee nag ak cant nag wala gërëm, waaye ñaan nañ ci jëkke. Yal na Yàlla barkeel leen bu baax a baax a baax.
Amin.
Wax dëgg Yàlla, ku mel ne Lobu Maam Jaara, sëñ Aliou Lo ak ñoom waa Fari Industrie, tàngal bégee ak Pensek, ñoom ndoxi waaloog xeet yooyu nga xamante ni établissement lañ ko indi pour dimbali ak contribuer ci emploi, créer emploi yi. Yal na Yàlla barkeel leen.
Amiin yaa
yi doxal réew ak lii tax réew am solo mooy xëy am looy jàpp. Kon ñooñu nga xam ne ñooy indi seen xaalis ak seeni pexe ngir jàppale askan wi, ñun kat war nañ leen a ñaanal.
Daa mel ni gan gi dellusiwaat na ayima.
Aye ma ñëwaat na. Waaw, alhamdulilah. Kon ñoom ñëpp yal na Yàlla barkeel leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barkeel liggéey bi, borom kër yi gis seen bopp ci liggéey bi. Emploi itam gis seen bopp ci liggéey bi. Sénégal gis boppam rek, Sénégal jëm kanam.
Daa nga ci boole ñu jaar ci buum gi.
Waaw, ñu jaar ci buum gi itam, ñu ñaanalee, ndax léeg-léeg mu yàgg lool. Ku mel ne yaat ma jël moom, xam moom mooy borom émission bi. Léeg-léeg mu yàgg, waaye am ñu ne ci ginnaaw doon ko xaar. Su ko defee ñun itam ñu jéglu leen bu baax a baax a baax, nga xam ne itam soppe moom kenn mënu ko dab. Ki la sopp moom mënoo def lu sopp ko rek. Te yaat ma xam nañ sunu soppe la. Kon jërëjëf, ñu sa ñaanal yàlla def ci seen téere jëf.
Amiin yaa rabbal alamin.
Noonu.
Wallaay noonu baax na, jaajëfal leen ñoom ñëpp rek. Cant ak ngërëm ñeel na leen.
Ndeysaan.
Di jaajëfal it waa i Fonde, ñoom ñoo indi beñe dugub yi. Ñoo ko doon indi ci émission ndékki li ak fonde bi. Tey nag ñu xëy yónnee ñu.
Sawar nga ci fonde bi de.
Waaw, xam nga rek ñoom it.
I fonde.
I Fonde la kii bi tudd.
Ah, noonu la tudd.
Waa i Fonde, noonu la yëf yi tudd. Da ngay woote téléphone, ñu indi la fonde fi ngay liggéeyee nga ndékki. Wala laax yoo xam ne Waaw, yoo xam ne mboq la ak jugub, ay mburu yooyu nangam nangam ak beñe dugub yi ñoo ko fi yónnee.
ndaw ko nday dégg dana.
Ah, yow man Mbacke, réew maa ngi dox kat. Ah.
Fonde bu jàpp ni rek réew mi dox ci Yàlla.
Yéeme na kay.
Saalitati nga, saalitati nga kon.
Yàlla yàlla barkeel waa Ifonde.
Jërëjëf.
Ñoo indi beñe dugub bi.
Waaw.
Ndeysaan, beñe dugub am na solo. Waaw, noonu am na solo. Yàlla ñoom yàlla barkeel leen.
Amiin.
Ku ne xëy rek am Waaw, consommé local.
local la. Beñe dugub consommé local.
Maa ngi lay wax léegi ne sama jigéen ba la ca fii mi day Maram Dramé, moom tamit yu mel nii ci lay liggéey. Waaye moom tamit ñëwagul. Kon nag yéen ñi nga xam yéen a Ifonde, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm te yàlla barkeel leen.
Ndeysaan, amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Oustaz, ñu jaar ci buum gi nag tey jàll. Mooy ka ca jiite mooy Baye Daam, sunu doom baay bu baax bële na ca Touba. Bëgg lool émission bi, mu jaral ko lu ne.
Ndeysaan.
Di indi mbokk yi, am di jàmm yi, sëñ Abou Bousso. Baye Daam Géeg, Baye Daam Caam ak mbokk yi ne ci Gàmbi ñoom ñëpp. Saa wu duggee indi seen nuyu ba dañ leen dem ba miin leen. Baye Daam it, wax ji nga xamante ne moom la laaj Mbàkke Oustaz, mooy dafa bëgg nga définiral ko lan mooy màndargay naafiq.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, innaka anta al alimul hakim.
Barakallah.
Ayatul munafiqi salaasa. Alayhi salaatu salaam nee na ku bëgg a xam màndargay naafiq. Waxul na ku bëgg a xam naafiq.
Màndarga ya.
Waaye màndarga yi daal, yonent bi nag kum nekk ci yow, yaa ngi ak màndargay naafiq.
Pire.
Lim na ko fenn ci ñeent, ne ku ci nekk ci benn, am nga benn quart ci naafiq. Ku nekk ñaar am nga demi. Ku nekk ñett am nga trois quarts, ku nekk ñeent munaafiq xaalis. 100%.
Cey cey.
Ba mu koy lim ci màndargay, Oustaz Alioune, daf ne koo xam ne boo waxtaanee fen, naafiq nga. Wala boog yor nga màndargam naafiq.
Waxtaan wi neexee rek nga fen.
Waaw. Nekk la lu ci bokkut, dugal ci biir, sos ca nangam ak nangam, mu ne su waxtaanee fen.
Laa ilaaha illallah.
Loolu lay benn bu njëkk bi. Bu ñaar bi, naafiq bu joxee rendez-vous du ñëw ci heure ba.
Il faut se rendez.
Il faut se rendez. Sa waada Axlaf.
axlaf.
Axlafa. Cey.
Waaw, xanaa ñaar.
Ñaara nga koy.
Ñetteel ba, naafiq boo ko dénkee mu wor. Boo ko dénkee wax dana siiw. Boo ko dénkee alal dana réer.
Ah, war ci ay wax mooy siiwal ko.
Waaw.
Siiwal waxi jàmbur.
Siiwal waxi jàmbur. Parce que nit léeg-léeg mu toll foo xam ne fii li ne ci moom foog wax ko.
Dëgg la.
Bu ko waxee koy nettali àdduna tukki. Ñett. Waaye ca fenn fa mu ne wa isaa xaasama fajara. Naafiq ku mu xulool dana la gañe. Day mokkal xuloo ndax moom ñeme naa sos.
Laa ilaaha illallah.
Xulookat dëgg lay doon.
Waaw, moo ñeme naa sos.
Waaw, dëgg la de.
Su ko defee ki naafiqut moom nga xam ne ñi muta sos, gañe ko day yomb. Ndax day jékki-jékki wax loo xam ne xasawut, xandut, kenn xamul fu mu ko jëlee.
Waaw, laalewut.
Te ñëpp siggi xool la.
Allahu akbar.
Ma shukran ci laajam bam solo boobu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barakallah oustaz. Ñaareel bi laajam. Nee na daal dafa dégg ñuy wax ni ñaari way jur daal waruñu tëdd séq doom ci néeg, maanaam jële seen doom doxal sa diggante ak sa borom kër. Loolu daal nee na jaaduwul. Muy laaj ndax loolu diine la wala aada la wala lan la.
Jërëjëf, laaj bu rëy la.
Wallaay.
Xam nga xar bu amee doom, diir bu gàtt la ñuy am, ku ne dem. Am déet? Bu ganaar amee doom noonu la. Bu muus amee doom noonu la. Ñoom ñëpp ku ci am doom, Dafa am diir bu gàtt boo xam ne bii ci ngay tàqale ko li nga am.
diir bu gàtt.
Bu dee nit nag, nit, nañ ma baal, day tuxoo ci baay dem ci yaay. Ne ci yaay 9 weer mbaa lu topp tuuti ñëw ci àdduna. Bu ñëw ci àdduna tàqook ñoom ñaar rek, du baax ci moom. Moo tax day soxla uuf, di soxla nàmp, di soxla tàngoor wa ne ca yaay, di soxla tàngoor wa ne ca baay. 4 weer yi minimum na ko mat.
Ba muy am 4 weer daal mën nañ koy tëral seen diggante.
Loolooy li normal.
D'accord.
Bi berceau commencé xew.
Waaw, ñu ber xale yi.
Nga xam ne guddi da ngay nàmpal ba mu suur rek nga teg ko foofa bàyyi.
Teg ko nële kay.
Dafa am lu xale bi di manqué. Loo xam ne dem jardin du tax mu jot ko.
Dëgg la, dëgg la. Ci Xale da daan soxla yaayam ne ñàpp ci kawam.
Waaw. Très bien.
Sawar ci gis sa yaay aussi.
Ne ñàpp ci sa kaw yaay mi nga xam ne barki démb nga jóge ci moom. Salaire bi di la dugg.
Son bi nga xam ne moom la yaay am, muy son secret, di la dugg ba baa nga am 4 weer.
Ndeysaan.
Waaye li fekk amul 4 weer, loolu ñu wax naan bu mu tëdd fii ak bu mu tëdd fee, bu mu tëdd fee, sore na xam-xam.
Est-ce que du yàq ay gi, oustaz, itam bu fekkente ne maanaam day jàpp ne bu ñu ko doxalee seen diggante mu soreele leen bu ñu bëggoon a waxtaan ak yooyu?
Waaw, déet, xam nga doxale seen diggante mooy su fekkee ne nelaw na, mu ne ci ginnaaw yaayam.
Waaw koy.
Di jot tàngoor yi mu soxla ci yaayam. Waaw.
Waaw koy, ah waaw, moom day xanaa bañ ku ko dégg rek daal ne fii 4 weer moom ci suñ diggante lay tëdd. Nga xam ne Mën naa indiw dig seen diggante.
Déedéet, déedéet. Li muy soxla ci yaay ci loolu mooy ëpp li muy soxla ci baay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, noonu lu am solo la.
Wallaay lu am solo la, oustaz, lu am solo la.
Moom day oustaz, ci wàllu diggante ravitaillement bi yaay def ci doom, amour paternel wala amour maternel, nga xamante ne doom ji da koy soxla ci yaay ji, soxla ko ci baay bi. Bari na tey xale yu bari yu féetal ñu ci mbedd mi, nga xamante ne ku jàkkaarloo sa papa man néeg nga ko dëbb paaka. Dama yaakaar ne lañ la waroon jox ba ngay gone moom lañ la jox woon.
Am na solo de, en tout cas uuf gi ak nàmp gi moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ba mu amul diir ak cee baax.
Dëgg la, wallaay, wallaay.
Ña ko amoon de ba léegi ña nga fa nekkoon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñiñ ko xañ nag, xañ nañ leen ko.
Dëgg la.
Parce que yow da ngay ëmb rek, ñu dem jënd la affaire yére bébé ak lalu bébé, nga xam ne yow fële ngay tëddi ba bët set, boo jooy la amuñ ci yow soxla.
Ndeysaan.
Boo xiiful amuñ ci yow soxla.
Cey.
Loolu tam Fàttali ko.
Kiimaan la de.
Laay ndeysaan.
Kiimaan la de, kiimaan la. Dafa mel ne doom ci diggante ay waajuram, oustaz, am njàng lay doon ci moom. Maanaam xale bi ne ci diggante ay waajuram dafa am lu baayam war a def ci moom, am lu yaayam war a def ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ba ci tëraay bi.
Dëgg la, moom kay foofu lay jële li mu am lépp, ndax dafa am ay jiinaat yu mu jële ci baay, nga xam ne mooy lay xew. Am loolu dañ koy jële ci yaay. Moo tax kii moo la jox meen, kii moo la jox geño. Wa jaalnaakum shuuban wa qabail. Shuuban wa qabail. Shaab boo qabila du ñu benn.
Déedéet.
Qabila mën naa am fa la sa yaay boole. Shaabu mën naa am fa la sa baay boole. Li taarafu. Donc uuf googu doom di soxla ci bu door judd baa ñu am 4 weer, nga xam ne soowum nit la war di nàmp, soxla ku ko boot, soxla ku ko uuf, ah, soxla ku ko nàmpal. Ñett yi bu ci ñàkkee benn rek, day daal di feeñ ci moom.
Dëgg la.
Nampale ween bi, xale bi di namp ween yaay ba yàgg mu daal di ko kii it mat.
Waaw.
Maanaam seen bët yooyu, xale boobu nga bokk si loxo ndeyjoor wala si loxo càmmoñ, mu lay nàmp di la xool, nga di ko xool ba yàgg mu kii la, dafa am mel ne am na message bu am foofu.
Bu rëy rëy sax. Xool ci boppam moo am message.
Xool.
Ndax doom day jàng yaayam. Bu maanaam fa mu yàgg mu ne ko kiit kaat mat.
Ndeysaan.
Bu dee yaay jumal na ko, mu ne ko aw xët faaj.
Maa may rey yow.
Waaw, am na yaay yu def noonu de.
Te sunu borom bu defoon liir bëñ yim defal móor xujja, buy matt yaay muy tétanos, muutal ko bëñi meew.
Ay.
Waaw, bëñ yooyu du bëñi dara de, ah.
Déedéet, parce que du bëñ yi du sàq mi dara.
Waaw, soxlawut bëñi sàq mi, bëñi màcc lay kii.
Soxlawul bëñ, très bien. Léegi mu tàmbalee am ay denq lañ ak ñoom seen nag bu ñu tàmbalee ñëw.
Waaw.
Moom nag day essayer ndax liñ ko jox ni mën naa matt wala déet, mu ne kii yaayam.
Ah, dëgg day isin. Ah, moom tamit isin daa métti moom.
Est-ce que
Yéeme na trop.
Waaw, ndeysaan, moo tax sunu borom rek ay sunu borom.
Walaay ndeysaan.
Sunu borom moom rek ay sunu borom.
Walaay sunu borom kay moom rek.
Yàlla na Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu dellusiwaat kon, daal di ñëwaat ci jataay bi, dellu ci Alassane mu indi yëgle yi, su ko defee nu ñëw nag mottali li nga xam ne moo ci des. Jërë ngeen jëf mbokk yi, bienvenue sur Sud FM. Mu ngeen xoolee seen montre kon 11h daat nay jot. Tabarakallah, nu ñuy def rek kon mooy Oustaz Alioune daal di ñëw ci xaaj bi nga xam ne moo ci tegee.
Jaajëfal Alioune, waaw, Alioune Badara Socé maa ngi koy wax sax, di jaajëfal Alassane Wade ak Pape Lay Dieng, Assane Thioune, ñoom la ñu tàmm jàkkaar lool ci yëgle yu am solo yi, Oustaz. Kon yaakaar naa ne sëñ Mbacke, bi ñuy teggee baaram sànq, ñu ngi doon wax ci wàllu diggante naafeq. Ba Oustaz di ñu définir bu ci ne ñaanoon nañ Yàlla na ci Yàlla musal ba Yàlla teggil nu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ka ci topp mooy Souleymane Diop, Mbacke.
Ñu ngi koy nuyu, Souleymane Diop di woote Italie, di fidèle auditeur yu jotaay bi. Oustaz, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja la bëggoon nga tekkil ko ko.
Alhamdulilah, laaj bi am na solo lool. Borom bi daa wax ne ku dox fulla ba noppi demal ñibbi. Waaw, ku dox fulla ba noppi Demal ñibbi.
Demal ñibbi.
Daa yónni woon ku ñuy wax Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax mu connecté nit ñi ak seen borom. Wala mu connecté nit ñi ak moom mi ko yónni.
Est-ce que
Mu def 13 at ca Makka. Def 10 ca Madina. Daal di taxaw nag woote am ndaje pour tënk lim def. Waaw. Daal di joxe benn rapport, benn discours, jox ko gaa yi ñu yóbbu. Sunu borom ne ko nag kon li nga fi wut si woon mat na. Léegi fasab bi waajal te ñibbi.
Allahu akbar.
Waaw. Loolu moom Isaa Jaa, loolu nun lañ koy tëwiile.
Waajal te ñibbi.
Waajal Li nga fi wut si woon mat na.
li nga fi wut si woon mat na. Ndeysaan.
Isaa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja. Léegi fasabbih.
Fasabbih.
Waaw. Ba demee ba mën a teg su jaasi ci suuf. Nit ñi, au lieu nga dem fekk leen dugal leen ci lislaam, ñuy sol seen daal di ñëw di dugg. Fasabbih.
Fasabbih. Waajal te ñibbi.
Waajal te ñibbi.
Allahu akbar. Kon ku matal oustaz, maanaam nit daal day mel ne bëgg naa matal mission, waaye mission bu mat moom dem rek a ci topp.
Rek bu jeexee moom kay, bu mission bi jeexee rek tabarkàlla dema ci war a topp. Ndax ida li kulli shay'in iza ma tamma nuqsaanu.
Nuqsaanu, waaw. Waaw. Sëñ Babacar Sy wax ne iza tammal amru badaa naqsu.
Jeex na.
Wallaay wax nga dëgg.
Li kulli shay'in iza tamma nuqsaanu.
Nuqsaanu,
laa yaxiru bi tibil aysi insaanu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mat na. Tàmbalee wàññeeku rek.
Moom kay lu daw yaram la oustaz. Parce que bi yonent bi ne diine ji mat na, lépp mat na, nangam nangam, ñi am xel ak ñi doon xalaat dañoo gis ne kon léegi tey mu dem, mi ngi tàggoo.
Ibn Abbas ca la ko tàmbalee jooy.
Allahu akbar.
Ca la ko tàmbalee jooy. Omar ne ko waaye yow bu nu jaaxal. Ñun liggéey nañ ba matal, mu ne ko ah.
Waaw.
Saar wii day tàgge de.
Allahu akbar. Cey.
Saar wii mu ne ko day tàgge
day tàgge de. Est-ce que xam nga léeg-léeg nit a ngi bëgg dara oustaz di ci kër kër yi, maanaam day mel ne xëy suba sa yëpp sotti, maanaam kër gi, oto bi, njaboot gi, lépp matandoo. Loolu est-ce que wóor na?
Ah, wóorul kay. Jàkka ji daa am Bilaal.
Waaw.
Bilaal ba yitteem mooy jàkka ji am morgo.
Morgo.
Waaw. Mu di koy dajaleel, di ko yalwaanal, di ko dajaleel, di ko yalwaanal ba bañ am morgo.
Ndeysaan.
Mu continuer di wut clim. Bis biñ montee clim bi ci guddi gi, moom moo ci jëkk fanaan.
Allahu akbar. Moom mi doon yalwaanal.
Yàlla xam na ko de.
Laa ilaha illallah. Moom lañ ko taalal.
Waa ji moom la moo ca njëkk a fanaan.
Cey sama borom.
Gars yi dañu bëgg morgue de.
Morgo ci la bokk nag.
Waaw, ci la bokk.
Xam nga
Ci la bokk boobu moo moom du benn. Waaw, ci la bokk nga wax. Morgue ci la bokk.
Ala kulli haal.
Am na yu war a gën a jiitu morgue, Mbàkke. Waaw.
Léegi fi mu ne bu nit faatoo ci guddi gi ñu war koo fanaanal morgo, imaginer ba morgo amul woon.
Am na ñu war a gën a jiitu morgue, mooy boîte pharmacie, fu ñu mën a jëndale nit ordonnance, fu ñu mën a fa sowee nit kii, yooyu mooy jëkk, waaye morgue rek.
Mbay.
Jàkka ji morgue ba nga yaatu.
Ma am sama jenn waay.
Dëgg la kay, man kay faraluma morgo, dama doon wax sama xalaat rek.
Ma am sama jenn waay joo xam ne bu ne conférence bi Masaayid yawmal xiyaam la, du dem.
Boobu kat oustaz daa raglu nag. Joxa.
Xam nga, am naa sama jot bi Amadou Ñing. Xam nga sama kër dafa jàkkaarloo morgue bi.
Waaw.
Foofu nag sur morgue bi sama ginnaaw noonu.
Ndeysaan.
Mu yeewu ci fajar gi dem ci toilette yi.
Cey cey.
Mu ne ma: "Oustaz, lampe bi tàkk lan la?" Man ko naa dama kuñ fi fanaanal démb. Mun ma: "Lu tax woo ma ko?" Man ko: "Ah, lu ma la ciy wax."
Pour bañ faa fanaan.
Mu ne ma: "Kon du ma fi fanaan."
Ah bon?
Ma ne ko: "Fooy fanaan?"
Ndeysaan.
Wuti geneen kër.
Ndeysaan.
Lu la tax a mucc.
Ndeysaan, ndeysaan.
Isaa Jaa loolu la jàngale ko doon ci laaj bu am solo bi.
Wallaay jaa ngi
Wallaay ndeysaan, wallaay, masha Allah, am na solo Oustaz Alioune. Loolu moo nekkoon laaju mbokk moomu di sëñ Souleymane.
Souleymane, ñu ngi koy ziar Toscana def na yaakaar foofu la Toscana. Man nag sa dëkk du ma ko mën mukk Souleymane, baal ma yem ci Souleymane Diop bi rek.
Man de Italie rek laay wax. Boo ne Italie daal wax nga fam ne.
Wax nga fa mu nekk.
Ayca.
Ayca, kii nag moom daal lépp tur yi.
Waaw.
Moom itam tubaarkàlla. Mu ni daal Oustaz dafay gis léeg ci réseaux sociaux yi ñuy xayma naan nangam célibataire, nangam sëy tas, nangam nangam. Mu ne daal mbirum takkum jabar farata la wala sunna?
Dana nekk ci nit farata, dana nekk ci moom sunna.
Dégg nga ko, dégg nga yow.
Waaw, ki man yëpp Farata la ci moom.
Takk jabar mukk yow.
Ki tële yëpp daa xaraam ci moom. Ki am yi man am ko mu yëm tële dañ ko sunnaal ci moom.
Ndeysaan. Cey, dana nekk farata ñi koy araamal di ko sunnaal.
Waaw.
Koo xam ne ki sa dara matul, mënuloo dara, moom daa xaraam ci yow.
Ah, boo sa dara matul, oustaz, te nga bëgg jabar, nooy def nag?
Déet.
Xanaa woor wala koorum kenn mu
Loolu moom loolu ay commentaire la. Waaye daal ki man léppam farat la ci moom. Ki tële léppam Mu ngoog.
xaraam la ci moom. Cey.
Ki ci diggante bi nag sunna la ci moom.
Lislaam de tooñul kenn.
Déedéet.
Lislaam bëggoon na it bala ci nit a dugg mu am formation tuuti. Ñi daan nekk seen kër baay dafa am lu mu daan def ci ñoom. Ñi daan nekk seen kër yaay dafa am lu mu daan def ci moom. Léegi nag nit ñi nekkatuñoo ak baay, nekkatuñoo ak yaay. Liñ for ci mbedd mi rek la ñuy jël.
Wallaahi.
Waaw, loolu dafa bokk ci tomb yi tas sëy yi léeg-léeg.
Dëgg la.
Sëy tas yu bari yi.
Dëgg la.
Ndax su fekkee nit ki dafa nekk ci kër yaayam wala mu nekk ci kër baayam, dafay jàng dara. Léegi nag nit ñi dañuy xëy dem jàngi. La ñuy jàng nag ab sëy bokk ci. Léeg-léeg ñu bokk caa dugal, waaye lañ koy tudde du tudd ab sëy. Éducation sexuelle lañ koy tudde. Muy àdduna ji tukki.
Dëgg la de, dëgg la de.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax njàng mu baree bari moo ci des. Lañ ca daan jàng ci kër ga baaxoon na. Njàngum kër ga amatul léegi.
Oustaz, point yu doy waar ngay laal noonu. Soo léeg-léeg nit toog foo xamante ne dafa lay jàngal mbaa daf lay jox leçon, te mbirum sëy loolu, éducation boobu foofu, loolu màgg xam la.
Nga suñu borom ba allama insaana maa lam ya'lam.
Maa lam ya'lam la, voilà.
Foofu la dugg.
Léegi gis réseaux sociaux kuy jàngale yoo xamante ne wóor na ne yow yaa ngi koy jàngal ko xam ne la mu ca xam xamoo ko ca, wala la mu ca mën mënoo ko. Loolu wut ay vie la rek ak i nombre.
Alhamdulilah.
Yéeme na trop.
Macha Allah, macha Allah. Nee na tas gi bari gi nag nga xamante ne boo demee tribunal da ngay gis tas yu baree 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 bari, ndax loolu ni ñuy takkee moo jaarul yoon wala dañoo amul formation bi ngay wax wala?
Amuñu formation bi. Tey bu fekkoon ne balaa kenn takk am na attestation de takk wala attestation de sëy, ku góor ki am ko, ku jigéen ki am ko, bu duggee ci néeg bi duñ génn.
Ah, oustaz.
Waaye su fekkee ne léegi loolu jànguñu ko, ñu jox jigéen góor gu ko xamut, wala ñu jox góor jigéen ju ko xamut, ak itam xamuñu fu muñ tàmbalee ak fu mu yem, fu jafeñ tàmbalee ak fu mu yem, nu ñuy gérer jafeñ-jafeñ, parce que jafeñ-jafeñ mënta ñàkk.
Déedéet, mënta ñàkk de.
Waaw, ndax waxoon naa leen ci bind yële weesu, jigéen day toll jamono joo xam ne noor la, jamono joo xam ne lolli la, jamono joo xam ne cooroon la, ak jamono joo xam ne nawet la.
Est-ce que
Bu ci nekk bu ca tollee, la war ca cooroon lañ cay def, la war ca nawet bu nawet jotee lañ cay def, li war ci lolli, état bi yépp ci jigéen lolli moo gën a neex a jubal.
Lolli.
Lolli.
Waaw.
Mooy bay nañ ba léegi gerte geeg dugub jeeg yépp, lépp a ngi naat, àll baa ngi naat. Jigéen léeg-léeg day toll foofu, loo wax rek jàmm la.
Jàmm la, dëgg la.
Loo wax rek jàmm la, macha Allah. Bu fekkoon daa amee garabam, naan day naan nay garabam.
Dëgg la.
Loo wax jàmm la. Mais di toll foo xam ne fii loo wax aw ay la. Loolu mooy noor kundum cooroon.
Waaw, nangu tàng jër.
Cooroon nga xam ne boo nekkoon jëlal kaas bi ba mu may la rek, mu def ko musiba. Wala yow sa ceeb bi neex na tey de, mu la démb daa neexutoon.
Ah, mooy période yi ñuy naqaree deret. Oustaz nag loolu mat nay xam de.
Man day xam di.
Day am période boo xam ne loo wax mu diw ay.
Day
Sa ceeb bi daa neex tey kay mënta indi ay nag.
Waaye daa neexutoon démb.
Daa neexutoon démb.
Période bi la.
Di seere détails yi.
Tolluwaay bi la.
Mais loolu nan lañ koy jàngale nit nag, oustaz, bu fekkee kuy bëgg a dugg ci sëy nii jamono ji, loolu fan la koy jàngale?
Waaw. Léegi à suivre bu suñu centre bi noppee.
Ah waaw, ñu dem jàngale ko fa. Xanaa yéen ñi ci dugg ba noppi di jàngu leen koon, ngeen ànd ñëw.
Ngeen ànd ñëw.
Léeg-léeg cours bi dal ci kii, dal ci kii. Góor dana am ay cooroon ak kii lool rek yooyu moom?
Déedéet, moom daanaka benn xaala rek la. Waaw, waaye jigéen daal moom dana ko am, xam naa ne.
Mais góor la, oustaz, dëkk bi naqari ci moom, mu feeñ ci ay comportement am. Loolu soxna si waru koo comprendre.
Ñaari loolu moom duñ ci yàgg, xam nga.
Góor ñi waruñ cee yàgg.
Duñ ci yàgg, duñ ci yàgg sax.
Duñ ci yàgg ñoom, waaw.
Ñoom duñ ci yàgg.
Dëgg la de.
Ñoom góor moom daanaka mbiram soriwut ak bébé gone yooyu.
Wallaay, loolu laa dégg.
Sorewuñu.
Ndeysaan.
Moom lu mer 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 mer, boo ko muñee képp mbaa nga foq sa musóor.
Torkalla, torkalla.
Ba létt yi am nag. Xam nga Léegi létt amatul.
Ba létt am.
Wallaay.
Li amatul.
Déedéet, ay kawar lañ jël laxas ci bopp bi rek yow.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg de.
Ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Bu njëkk létt moo amoon, dañu jël puso gi di xaw ma ràbb gi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Xaj fii.
Dëgg la.
Di boole fii nangam ak nangam.
Dëgg la.
Ah.
Wallaay oustaz.
Boobu la létt amoon.
Nga xam ne xaj yi day leer nañ nekk yoon.
Waaw.
Oustaz.
Léeg-léeg.
Xaj yi day leer nañ torkal.
Alsaan, li ma neex ci yow nag mooy yow da ngay yow da ngay bokk ci waxtaanu quoi.
Waaw. Non, daa bokk ci Mais nag oustaz, loolu amoon na solo de.
Booba moo taxoon.
Waaw.
Bu musóor foqee rek, bëy
Dëgg la de.
Bëy.
Tëdd.
Waaw.
Allahu.
Góor ak létt.
Góor ak létt.
Góor ak létt, wax nga dëgg.
Déggatoo ko di.
Waaw, mais nag oustaz, lii moo tax ñun tam buñ meree lan lañ ñuy àjjee léegi? Gannaaw bu njëkk bu nit meree, buñ dindee musóor gi mu bég.
Loolu da mooy
Buñ la muuñee, boo meree ne muuñu, ñu gën la ne muuñu. Léegi luy régler problème bi?
Xanaa naan la ay amoore.
Ah, yooyu xam nga yooyu du suñu kii, du suñu pikiir. Yooyu moom dañ ciy say-saylu rek, waaye du suñu jat. Xam nga gaynde gu ne daa am lu koy jat. Ay amoore yooyu moom. Waaw, tubarkalla tubarkalla.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Amin yaa rabbal alamin.
Man léegi
Xoromu na nag, xoromu na.
Dafa am soxna soo xam ne si semaine bu ñu dugg rek.
Waaw.
Mu ne ma laajal ma fa jàll ndax centre bi.
Ndax centre bi ubbi na.
Ma indi fi sama waaj.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan. Am na ci Sama gars yi nag de ñoo xam ne tubarkalla de.
Kenn mësu koo gis rek.
Nee na oustaz, li nga wax nii, xam nga léeg-léeg problème am ci sëy yi, te Yàlla xam na ne ku jigéen ki bu ne woon baal ma rek, coow li jeex.
Waaw.
C'est-à-dire mooy li ngay tudde muuñ yeeg foq musóor géeg yëpp, bu oyofoon tuuti rek problème bi rek la wu.
Loolu nga tudde nag bu oyofoon mooy jonge.
Oyof googu mooy jonge.
Moo tudd jonge.
Dëgg la.
Dañ ko walbati léegi, dévier ko ba mu nekk léegi daanaka ay musóor rek.
Waaw, ay nu mu tuddati, pharmacie lañ ko tuddati.
Waaye jonge mooy woyof.
Ay accessoires yu bari li ñuy jënd juug ko ci bopp lal bi.
Oustaz, xam nga ne man nag man yàgg naa li nga wax nii li yëpp nag, bu njëkk xam nga jigéen daa jafe woon. Waaw, nga xam da nga nay bay ñaari nawet joxe ko may ko jëkk di xool ndax daañu ko téyem déet.
Laaj ko Moussa.
Waaw, yow yonent Yàlla Moussa 10 at.
Du ñaar nawet de, 10 at la.
10 at la sàmm ay xar, ñu may ko jabar.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla dimbali.
Waaye léegi si moom tabarkal la. Li ngay wax nii, xam nga jigéen ñi góor ñi buñ jaxasoo dañuy dem ba góor ñi dootuñu alde.
Ndeysaan.
Te bokk na ci njaxlafu góor. Lu tuuti rek wàccee na sax tempérament.
Dëgg la de.
Waaye lu ko xam ne boo mbëllee du ko faale, boo regajoo du la faale, boo loo def mun ma muñ muñ kooku neexul da bànne xam na.
Moom kay xanaa oyof rek te naan baal ma li oustaz wax.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Di jégaloo ko defi feem bi ma koy wax, sama xel daa dem ci suñu benn waay boo xam daa xawoon a dof oustaz, nekk Jurbel, ñu naan ko këlleeru. Këlleeru dof la bu nekkoon foofu ci marché bi, da daan def bu nawetee mu dof, bu nooree mu wér, ndax daa bañi tool. Benn bis ñu liggéey bay wàcc rek, Cheikh Ndiaye na ko këlleeru demal bay. Cheikh Ndiaye nga ñama lañ ko daan wax, suñu benn rakk la, waaye noonu lañ ko daan wax. Këlleeru jàpp ko nag, téye ko nag. Cheikh Ndiaye yuuxu yuuxu, wooy wooy, këlleeru di koy déglu déglu, mu déglu, mu ne ko da nga naan ma baal ma, ma baal la. Mu ne ko këlleeru baal ma, mu daal di koy baal. Waaw, mais ndekete oustaz am na affaire yi problème yu koy réglé, mi ngi jege bay bëgg a dee, loo xam ne jërut woo baay, jërut woo yaay, jërut dara, waaye mën nañ ko waxtaane ab baat bu ndaw rek nga daal di koy baal mu jeex. Ah.
Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Maa ngi nuyu mbokki këlleeru yëpp.
Jërëjëf Kaleeru waaw tabarkalla, jërëjëf mbokk mi lépp turam, waaye sëñ bi nag li ne jër wala lépp tur neex na trop, di nga débat bu neex. Ibou Ngoné Mbengue moo tax ci Mbàkke.
Jërëjëf. Am na ko dem, am na ñoo xam ne seeni soxna même buñ léttu woon bay bëgg a dee duñ xool létt yi, duñ xool dara. War ngaa wax ak.
Déedéet, daa nekkul létt rek. Li fi nekk nii du ay létt.
Ah.
Li fi nekk nii du ay létt.
Kon yi xew nii du ay létt.
Déedéet. Fab ay kawari jàmbur laxas ca bopp ba, ah, xëcc mu ne ci ngeen, loolu duy létt. Moomuñu ko. Ay rabi jàmbur la. Loolu sayloo.
Xam naa ci leen.
Waaye seen kawari bopp yii ñu xàjjal la ko, traversé la ko nii, wala ñu fël ko mu jëm nee wala nangam.
Oh.
Non.
Waaw, ay kii amoon na ay taati kii, taati salaan ak yooyu. Takku naanaa, ay turi létt yooyu.
Ay xar kay cax, ay Xari kay cax.
Waaw, xari lan?
Ak bul demagum.
Bu ñibbi teel na.
Yooyu létt moom xewi na nag moom.
Ah, bu nga
Ah yéen oustaz, ay maam ngeen di wax ak yéen létt yooyu daa xewi.
Ay ma de maa mëggu mooy gàdd karaw gi rek, waaye yi mu wax nii.
Kay maa bëgg mëgg moom xam nga sëñ Mbàkke.
Yooyu ay gàdd karaw.
Ay létt.
Létt yooyu xewiwut oustaz, xewi na di.
Mukk, xewul de.
Xanaa xam ne li ma doon wax léegi oustaz, gis nga bopp boo mos a gis, bopp bu ñu muur, mosoo ko gis, mosoo ko gis ba nga takk ba duggam ci néeg mu fil musóor gi. Kooku 2000 nga ci daan may.
Ah déet, demal ci biti ba jëndi boisson. Boisson musóoru ngay jënd di.
Waaw, moo nga bu musóoru boo ko dee tus bu génnee rek nga xam ne ki boisson.
Waay ndeysaan, wallaay.
Am solo.
Tarkalla.
Alhamdulilah.
Tarkalla, jàngale ngeen ba sonn. Wax dëgg Yàlla. Oustaz Mbaye, ki ci topp Ibou Ngóone la. Ni ma bindee laajam bi daa xaw a jaxasoo ci man, lu mu wax?
Mu ni mi kii farata, kii julli julli farata, seen luy lore, mu dem di ko sowee. Bi mu koy sowee di fekk ñu sëlma, nan la eggale julli gi?
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaale seen waajur woowu nga xam ne mooy waajuru Kenza.
Kenza Ngom, waaw, ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla yërëm ko, waaye fa ci kawam te bàmmeel duna flaayam.
Amin, amin yaa rabbi.
Ibu Ngoone, laaj bi am na solo. Oustaz Alioune, waa ji bu fekkee day julli, mu seen xale bu jëm ci danger, lislaam ne na ko bàyyil julli gi, demal sauver jëkkale.
Allahu akbar.
Su ko sauver nag, bu ñëwee fekk julli ko jeexagut te moom jubluwul xibla, day ñëw sos ca lam ca am. Su fekkee du noonu nag, day ñëw tàmbali à zéro rek mu julli. Waaye daal dindi sauver ki ci danger bi, su boobaa lislaam moo ko gënal julli gi.
Moo julli gi.
Waaw, foofu bu mooy wa amilu saalihaati. Mooy demal, demal sauver ko dële. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Tabarkalla, solo am na solo trop. Seen jaan wala nga seen gaz buy jàpp wala nga gis yoo xam ne nga dem dagg nga ñëw julli. Moo gënal lislaam.
Wa shukran.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo trop. Mbàkke, ki ci topp mooy xalifa kulu Moodu Moodu.
Ñu ngi koy nuyu.
Kulu Moodu Moodu day wala Mbàkke yaa ngi moom.
Ci lu mu laaj alxuraan.
Waaw, moom mi ngi laaj ci suur Luqmaan te mujjantal ba.
Waaw, mujjantalu suur Luqmaan mooy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi. Walidun, laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaasin an walidihi shay'a. Ba ca suuf nag, inna Allaha yooyee mu waxoon yooyu yëpp.
Dafa am lu ñu tuddee alxaybiyaat. Alxaybiyaat alxams. Dafa am juróom yoo xam ne sunu borom nee na nan ko bàyyi moom dong ko xam.
Ci.
Waaw. Bi nga ko tàmbalee ci inna Allaha indahu ilmu saa, muy benn. Kañ la bis pénc? Kenn, kenn ku dul man xamu ko.
Ci.
Loolay benn. Wa yunazzilul xayth. Kañ la xéewal di ñëwal nit? Ndax nit boo xamoon fu xéewal di ñëwee, day xëy dem fa rek.
Dëgg la.
Waaye da ngay tuñ tuñ rek baa mu ñëw.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Wallaahi, wax dëgg.
Waaw. Donc laaj ñuy xos lu xam nañ ci dara. Wa yaalamu maa fil arxaami. La jigéen ëmb. La jigéen ëmb. Waxul nag man fil arxaami.
Maa fii la wax.
Maa fil arxaami la wax. La jigéen ëmb, man rek maa ko xam.
Ndeysaan.
Ndax day naqari deret. Waaw. Ndax day bëri wërsëg. Ndax day gudd aw fan. Ndax moo tax mu jëfandikoo maa.
Parce que bu doon, bu ne woon man.
Bu ne woon man.
Ñiy xool échographie kon.
Voilà. Kon su boobaa dañ naan alxuraan, ah.
Waaw, dañ commencé am na ñuy dëngal.
Waaw. Mais mu ne maa.
Waaw kay. Lu jar a xam la.
Wa maa tadri nafsun maaza taksibu xada. Kenn xamul bu subaa looy am.
Allahu akbar. Cey.
Kenn xamul bu subaa looy am. Ak looy yendoog nu muy demee. Wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kenn xamul fay faatu.
Ndeysaan.
Gis nga juróom yii. Mu ne nañ ko ko bàyyi rek. Ndax inna Allah alim xabiir. Alim, ku xam la lii xew lépp. Xabiir, ku dañ kumpa la. Dara ump ko.
Est-ce que, est-ce que.
Yooyu la suñu borom di jàngale ci juróomi yëf yooyu ci laay jooju di aaya 34 te mujj ca suuratu Luqmaan. Wa shukran Cheikh Ibrahim ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah. Masha Allah, am na solo Imaam Ali, jërëjëf. Loolu mooy laaju Ibrahima Wade ci alquranul karim ak waxinu borom bi subhaanahu wa taala. Ki ci topp mooy sëñ Yatma Mbóoj, Njang Ba Mbóoj, moom it di wootee fële ca Italie.
Yatma Mbóoj, doomu bàjjanam bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nee na nangoogul doon taalibeem. Kon Yatma moo ci topp ginnaaw Ibrahima. Oustaz Yatma de nee na, indi na commentaire yaatu na ko, wax dëgg Yàlla yaatu moom tubaarkàlla day récapituler li xew yépp rek. Indi ci xalaatam, loolu tam ñu ngi ko koy nangul te di ko rafetlu. Laaj bi nga xamante ne moom la ci teg nag, nee na ñi nga xamante ne ñu ngi dugg ci kër gi di recensé jamono bi toll, di xool nit ñi nombre yi ñu toll. Am na ci ñoo xam ne bu ñu duggee ci kër dañ leen di nëbb, bu fa 10 nekkee ñu naan ñaar fi nekk, ñett fi nekk. Léegi tam nee na jar na bàyyi xel ak loolu lan la.
Jërëjëf soxna sii de, mi ngi tudd soxna Nafi Ngom Kayta.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi nii, xam naa di.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yëgloo ko ànd ak ñun jotaay bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu, ku bëgg lu baax.
Oustaz Alioune, dafa am lu ñu tuddee recensement. Mooy ñu xam réew mi ñaata nit ñoo fi nekk. Nit ñooñu ñaataa ciy jigéen, ñaataa ciy góor.
Ñaata ñoo ci àgg ci âge sàngam, ñaata ñoo ci nekk ci sëy, ñaata ñoo ci nekkut ci sëy. Loolu nag ci penc mu mel ni sunum penc, nga xam ne léeg-léeg gis kuy signaler gauche jàdd droite, penc mu ne recensement yomb na fa ba mu des suñu bos.
Waaw, yombut de, oustaz.
Amul lenn lu yomb ci suñu réew mi, ma wax ko tey.
Wallaay, Yàlla la ko tax a wax.
Xam naa ñi mu wax ne lu fi séri amut, ñi mu ko wax. Waaye am na yu baree bari yoo xam ne
sérieux.
Dugg ci kër daal ne ñaata ngeen, mu ne kaar.
Waaw, bu ñu catu. Li nga wax kay lu yéeme la. Te oustaz, wax nga dëgg de, oustaz. Wallaay, wallaay.
Te nit bu ñu xamul ñun ñaata lañu, am na yooyu duñ ko mën a def.
Dëgg la, dëgg la, oustaz, dëgg la.
Alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee Madina, at mu jot, daawul toog ñaari at de. At mu jot dañuy def recensement.
Est-ce que, est-ce que
Ci lay xam ne jullit yokk nañu. Ba bu ñu songoon tey ab xare, soxla 46 millions wala 46 milliards, bu nekk ko na joxe nangam rek.
Dëgg la.
Bu ñëwee mu mat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am de.
Wallaay, wallaay.
Bu ñuy defar jumaay Tuubaa ji, sëñ Modou Moustapha, gis nga ko.
Waaw, recensement mooy méthode ngir mën a organiser li nga bëgg a def.
Jeex na, jeex na.
Daayira yi sax da ngay xam ñaata lañ, association yi nga xam ñaata lañ, ñaata carte membre a jar, ñaata ne ci nga xam ko, loolu kay.
Léegi nag ñun suñu jógee léegi santuk aw gaay, man am na fi recensement ba ma wax boo xam ne bi waa ji day toog ci kër gi di naan ataaya, di créer nit.
Di créer.
Waaw.
Di wax waa ji naan ko.
Bindal Mor Xuja.
Ay waay, ñun nag dese nañoo xam lu sérieux.
Ah, Wax na ko.
mu bind Mor Xuja. Doomu diw ak diw, mu bind le 20 septembre 2000, xam nga 1900 nangam, mu bind te remplir kay ba mu jeex, ba mu fees rek mu ñëw joxe. Loolu nag du lu sérieux.
Waaw, kooku xam nga ne sérieux wul. Loolu nag oustaz moo tax ñun ñu naan ay 17 millions sénégalais lañ, nangam nangam, te fekk te yoo ñun li ñuy wax sax xamuñ ko.
Waaw. Te ko dem mën nañ ko ëpp.
Waaw, ba ci déclaré ji nit fi mu ne sax état civil sax noonu lañ koy sàgganee. Am na xale yu dem ba dooni mag naan kenn déclaré wu ma. Door a wuti ji ay këyit.
Léeg-léeg nga dem sax fa ñuy déclaré këyit, nga joxe sa numéro, ndekete am na kuñ fa def.
Am na kuñ fa def. Parce que yow benn paa nga dajal ci ron niimaa gi rek mu la déclaré naa la.
Loolu mooy waral nii am na dese nañu lu bare bare.
Ah oui.
Ci sensibiliser ak former waat suñuy nit.
Effectivement.
Ci diina jeeg ci lépp nag, ndax lépp ñu war a àndandoo xam lan mooy civisme, xam lan mooy kenn ku ne lan nga war a jëriñ sa réew.
Tey soo demee ci ñu yor statistique yi.
Waaw, waa ANSD.
Waa ANSD.
Waaw.
Boo fa demee, liggéey bu sérieux la ñuy liggéey.
Dëgg la oustaz, Yàlla xam na ko.
Waaw, nit ñoo
Waaye kañ la ñuy former ñu mel ni ñoom ñooñu, dugg ci penc mi, wax ñu ne nangami nit a fi nekk?
Xam nga tey oustaz, tey su fekkoon da nga gagné maire yi Jëppal tey, pour nga mën a liggéey, jaar na nga xam askanu Jëppal wépp.
Ah, bien sûr.
Ko defee yow nga xam ni lii war nañ leen ci jàppale, lii war naa ci jàppale nit ñi. Mais ña nga xamante ni ñoom nga Mbacke Sylla ma nga doon concurrence al, mooy bëgg sa échec ba lépp lool jàpp mu jàpp ne da nga ci war a échec.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Bu defee nag léegi nag léegi du askanu Jëppal wi nga dëkk, waaye moom boppam ak nitam ñoom lay jéem a góorgóorlu di leen wan ne kii mënul, te sa échec rek ci lay dox.
Dëgg la.
Loolu nag war nañ ci bàyyi xel.
Moom kay Xam naa li ci am solo oustaz, sama yaakaar ko mooy aw askan yi dañ leen a war di former, di leen togg.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga nii question bi ñëwee nii tey, defe naa ANSD ak ñiy organiser loolu, ñoom it noonu la ñu war a renforcer seen communication. Maa ngi leen koy wax démb ci benn liggéey bu ma seqoon ak ñoom ak waa Even Pro. May wax ne gën koo renforcer ci nit ñi nga xam ne am nañ kàddu dindi li lënt ci bopp nit ñi.
Waaw.
Xam nga ñun dañoo am culture, boo ne woon Alioune Mbaye ñaata doom nga am, bu koy wax du wax ay doomam, danaan am naa ñeenti bant.
Bant lay wax.
Nga xam ne ragal naa tudd sax ay baati doomam.
Waaw.
Tey boo jëlee ku mel ne Oustaz Alioune Sall, muy koo xam ne am na kàddu, nit ñi ngi koy déglu, mu won la ne recensement bi dara nekku ci, wala kii ñëw di ñàkk ci kër gi, wér-gi-yaram a ko tax a jóg, kooku ku mu fëgg sa buntu kër nga ubbil ko.
Waaw, mais ñoom ñay nagar wala la ñu jët.
Voilà, léegi nag ñi nga jël nag, waaw, foofu laay waxee oustaz, foofu laay waxee ne message bi ngir mu jàll, ñun am nañ ci part de responsabilité, mais ñun suñu responsabilité mën naa bañ a engagé ndax dañoo xamul, dañoo comprendre.
Dañuy
Wallaay Yàlla.
Ñi ñu war a yee joxuñ leen kàddu ngir ñu yee ñu.
Ba ci mbindu mi bi ñuy defaat ci kii yi.
Campagne, waaw.
Campagne bi ak kii bi, du ñu seet nit ñi nga xamante ni crédible nañu, imaam yeeg ñooñu ñu wax a wax askan lu ñor. Parce que Sénégal li nga wax ni dara sérieux wul, ñu kenn mënu koo wax. Waaye am na ci yoo xamante ne sérieux wul. Parce que bu lu ñëpp soxla fonk ko, doo seet ña crédible nga wax ñu war caa wax ak nit ñi, da ngay seet ñoo xamante ni ñi am fayda ñëpp du leen déglu, du leen toppatoo. Nga jël responsabilité gàlla leen.
Message bi du jàll.
Loolu
te mënoon Waaw, te mënoon naa jàll te du ànd ak woy, du ànd ak tëgg, du ànd ak fecc.
jox leen su wecc.
Ak jàpp ne tëgg ak fecc rek.
Am na ñoo xam ne déglu
Même publicité sax jàpp nañu Oustaz Alioune Sall warut a publicité.
Wallaay ndeysaan.
Te booy def lu ñor lu am fula nag, da ngay seet ñi am crédibilité nga jox leen.
Ndeysaan, wallaay.
Yéeme na trop parce que Yaat moom booy jërëjëf, laaj bi am na solo. Babacar Sané ma nga ca Toulouse, sëñ Mbàkke mooy topp.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax Babacar Sané, tey rafetlu duggam bu am solo boobu. Oustaz nee na ñaare ci wàllu baaloonte àq. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne kat digganteem ak nit am na lu ca dox, waaye mu ñëw rek ne ko baal ma àq, mu ne ko baal naa la, te kii baale xamut lu muy baale, kii baalu itam léeralu ko lim koy baalu. Noonu nu ko lislaam gisee?
Waaw, borom xam-xam ni naan alxuquuq qismaani, maddiya wa maanawiya. Maddiya bi mooy yaa jëloon ay dàllam, delloo koy dàllam. Yaa jëloon mbaxanaam, delloo ko mbaxanaam. Loolu mooy maddiyaat yi.
Waaw.
Léegi maanawiyaat yi mooy loo xam ne da nga koo saaga woon. Doo ñëw ne ko dama laa saaga woon, bàyyi baal ma. Daf lay delloo saaga ba nëpp dóor la kurpañ.
Waaw, parce que xamul.
Léegi nag loolu li koy kii rek moom mooy baal ma àq. Moom tamit ne baal naa la.
Dëgg la de.
Suñu borom boole leen baal. Waaye am na àq yoo xam ne kenn mënu ko wax, doo ko wax.
Maanaam mën nga diigal ci kii bi, ci baalu gi daal.
Baal ma àq.
Waaw, Mbàkke Sylla mii day mos naa ko wax loo xamante ne nangam nangam. Baal ma àq.
Soxlawut Mbàkke si la naan la wax ma, waxal loo may baalu.
Waaw.
Man du ma la baal li fekk waxoo ma lan la. Daa am ñu bari problème nag.
Déedéet. Léeg-léeg nit wool na la diw baal ma àq.
Waaw.
Bul ne ko mukk loo ma defoon. Yemal ci baal naa la.
Mooy yemal ci baal naa la rek.
Mu jeex tàkk.
Maa ngi fàttaliku Aliou Cissé bi ñu ngay coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Xam nga ne Aliou Cissé, ah, baal ñu àq. Waaw, yow tam booy, yow tam bàyyi mu fàtte.
Ndeysaan.
Jeex na.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Kere ba nu Fallou Cissé surtout maam ca rajo Dunya wooxee, ni ma damaa am sa bu yóbbante bu jógee barab sàngam. Ma ne ko bu dee lu ñuy lekk, lekk ko. Bu dee lu ñuy naan, naan ko.
Wallaay ndeysaan.
Bu dee lu ñuy sol, sol ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu ne ma doo ma laaj lu mu doon, ma ne ko su ma la ko laajee, ba ma ko waxee, bu ma ko xemmemee doo ko jël.
Dëgg la de. Foofu la affaire bi nekk de.
Waaw. Su ma ne ko lu mu doon, mu ne ma 2 millions la. Xam nga dama ko jéem a xaajoo ak moom.
Waaw, waaw.
Même su ma ko ci dee may, ndax est-ce que daa ko xaajoo moom?
Ah, yow loolay problème bi nag. Moom kay xanaa leen jàppal ci lii.
Moom kay déedéet, man kay man lay moom gëmmal jël rek.
Waaw, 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 moo gën a wóor de. Nga gëmm jël wala xam la fa ne.
Mais su bàyyee ba déwén mu ne oustaz, te 2 millions yi ma joxoon, te nga may ma ko, kontaan naa trop.
Waaw, su boobaa.
Waaw.
Digérer loolu muy gën a yomb, laaj ko ñaata la.
Góor gi ba muy def bu nekkee ci tool bi, jabar ji di ko indil añ, te laax bu amul suukar la ko indil.
Waaw.
Bu ñëwee teg ci garab gi, far nag jabar ji kontaan ci moom, toggal ko ginaar, teg ko ci garab gi, góor gi yaakaar ne laax baa ñëw.
Waaw.
Jenn waaye jaar fa ne ko man de bëggoon na maa xewlu, mu ne ko ah, lekkal ci loolu waay. Jàpp ne laax ba la, ndeke ginaar la. Waa ji nekkum mbayeen, lekk lépp ba mu set. Bi góor gi ñëwee, góor gi ñëw sëpp gopp bi di waxtaan, affaire yi xaw koo xeeñ, mu ubbi gisi yax. Xool gan gi ne ko est-ce que yëg nga ne añ nga? Gan gi ne ko moom koy tubaarkàlla, mu ne ko waxuma loolu laax, añ nga laa wax.
Bañ a.
Moo tax it di maye loo xamagut lan la, mën naa indi fitna de.
Moo gën a wóor.
Ndabal guddi yoral sa loxo rek, ndabal guddi moom yoral sa loxo ba xam, bàyyi ba gàntoogum.
Masha Allah.
Sané, jërëjëf.
Oustaz, dara gënu neex sa kii ba, sa tafsir ba. Sa tafsir ba, boo kala noonu naan asaka, di kala doon calcul loo.
Waaw, waaw.
Nga dem jëli bik.
Ci jumaa jëppal bi jàkkaarloo commissariat bi. Ñu calculer asaka ji ba mat 800 000.
La ilaha illallah muhammadu rasul.
Yaa ngi fi suba.
Ay wajjile. Kii mën naa rey nit.
Ñu ne taskatu yaakaar na la, oustaz.
Oustaz, am na ñu mën a gaañ nit nag.
Ak kooku de gaañoon.
Yow noo def, oustaz, bi mu la waxee loolu?
Ak may def dem jëndi kay di calculer.
Looy calculer?
Bu ma joxee 800 yi, nu ma koy def?
Kenn du yow. Léegi nga def sa bilan di xaar nag bu suba.
Ba fii ma toog ñëwut.
Waaye indil 800 000 oustaz yi.
Ba fii ma toog ñëwut.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf, dëgg dëgg mën naa tas yaakaar.
Est-ce que Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Babacar Sané. Toulouse dese woon na ko de.
Waaw, moom itam oustaz, waaw, loolu la bind.
Ñun waa bitim réew, nu ñuy def ba su ba mën a.
Waaw, ba mën a, waaw.
Mag ñi.
Maanaam am formation daara, tubarkàlla, waaw.
Bu la yitteelee rek am nga benn jéego. Maanaam def sa doom muy nitu daara, wala nga def ko muy sénégalais ni yow. Bu la yitteelee rek am nga départ.
Dëgg la.
Loolu li jiitu. La ci tege mooy dangay fexe ba moom mu bëgg la. Bu dee gone gu jigéen, fexeel ba sa doom ji jigéen fan la. Bu dee doom ju góor, fexeel ba mu respecté la te du la ragal.
Loolu la ragal.
Fexe ba mu respecté la te du la ragal.
Du la ragal.
Allahu akbar.
Ndax bu la ragal rek nëbbutu la, bu la nëbbutoo léegi tey mu am ñu mu àndul ñoo xam ne moom day féex parce que ñoom du ñu nëbbante.
Waaw, ci ñooñu lay gën a nekk à l'aise ci yow.
Voilà.
Oh, sa njaboot sori la.
Lu am solo la.
Am na solo. Di leen woo di waxtaan ak ñoom.
Rek.
Très bien.
La ñemee moom waxal ak ñoom rek.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Mooy shukran.
Wallaay ndeysaan, dafa am solo. Xam nga booy nettali formation nitu daara ak ni ngeen koy dunde nii, léeg-léeg day am koo xam da koy xemmeem oustaz. Léeg-léeg nit ne ay waay lii nan laa doon def ba am lii. Dafa mel ne loolu la mbokk mi di yëg fa mu toog nii.
Dëgg la, yàlla na dem.
Waaw, muy lu am solo oustaz, waaw.
Tubaarkàlla, muy lu am solo.
Ndeysaan.
Oustaz, waxaat ma tuuti ci Serigne Saliou bi keesu mbiskit bi xale bi.
Waaw.
Xale bi seet keesu mbiskit bi ci biir néegu sëriñ bi.
Waaw, ak i gan.
Waxaat ma ko. Kooku c'est extraordinaire.
Waaw, sunu lay ndeysaan, sunu mbokk na ko doon nettali Cheikh Awa Balla Guèye.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Wala oustaz Silla.
Waaw.
Foofu la nekkoon. Mu ne nu dafa am benn bés sëriñ bi am ak gan. Ay gan. Benn genn gone ca tuut tànk ya ne ci néeg bi di seet. Di seet di wër ba sëñ Saliou ne ko looy seet? Mu ne ko sama keesu mbiskit. Sëñ Saliou ne ko foo ko tegoon? Mu ne ko ci soron gi. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla jëluma ko.
Allahu akbar. Laa ilaha.
Loolu la ko wax keroog.
Ci oyof gaag.
Munu fe weesu.
Nooy gaag.
Mbàkke kay ko kenn noo ko
mbaax ga. Waaw.
Tarbiya googu bu la ko Cheikh Ablaye Diop xasida di benn bennalal, doo bëgg mu bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla ko Yàlla yokk.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Ablaye Diop.
Macha Allah.
Waxuma sax mais fit wa xale bi am sax bay denc alalam ci biir néegu sëñ bi.
Waaw, moom ñoo ma dëkkoon.
Ak sa
Loolu koy du problème moom.
Mooy lay wax rek.
Loolu moom diggante ma gone yi moom loolu du problème.
Yar moo jafe.
Yar, waaw, yar a jafe.
Waaw, ñi mu yar dañ koo ñeme.
Boo gisee Zakaria ñeme woon a wax Mariama ana laki hada.
Waaw.
Ana laki hada.
Waaw.
Mu jarbaat foo jëlee lii?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fi nga jëlee lii, boo ma ko waxee man mën naa faa dem ndax dafa am lu ma fa soxla.
Dëgg la de, li moo am kay am na solo oustaz.
Te yar na ko ba du fen.
Dëgg la.
Oh, maa ngi la dégg barki démb.
C'est important aussi.
Ci sa waxtaan.
Waaw.
Wallaahi.
Ci waxtaan fajri xam nga fu ma la doon déglu nga di ko wax. Wax ni oustaz du buy dóor du mënut a jàngale.
Waaw.
Ah waaw.
Xam nga jàngal nit ki baat boo ko wax yet wa dal. Tër waxal dër waxal. Mën na jàng ba mën jàng mais defar nga mbaam. Parce que day defe ne ëllëg.
Luñ koy sant daa war a ànd ko yet.
Kay da war a ànd ko yet, defar nga mbaam.
Macha Allah, massa. Loolu am na solo lool oustaz, tubarkàlla. Loolu mooy laajam boobu moom Babacar Sané ak melokaan yooyu mu bëggoon ak li ci oustaz Alioune yokku. Imaam li ki ci topp mooy sëñ Saaliwu Jaxate, Saaliwu Jaxate du suñu xarit ba la nekk ca Italie.
Waaw, Kaba Yéeri.
Ndeysaan.
Jaxate Kaba Yéeri, ñu ngi lay ziar Saliou. Di nuyu nijaayam Pape Ndiogou Sall ak waram ñi mu nekkal foofu. Oustaz, sëñ Saliou nee na seen soxnaa ngi nii bàyyi, dafa génn àdduna xam naa. Bàyyi ay doom yu bokkul baay.
Waaye ay doom yu bokkul baay. Mais mooy seen ndey.
Waaye moom mooy seen ndey.
Waaw.
Léegi nag ña mag seen yaay ki mu jógoon doon sëyal, ñooña dañu ni kër gi seen baay ko moomoon, seen yaay jënd ko tabax ko nangam na, maanaam daal mel na lu ci xaw a bëgg génne ñi. Mu doon laaj nag loolu nañ koy lijjantee.
Waaw, ni ñu koy lijjantee de mooy wuti këyit. Bu fekkee yaaye moom këyit di firndeel ko, ay doomam donn ko. Bu fekkee bàyyee moom këyit di firndeel ko, ay doomam donn ko.
Mais
miraas nag amul ñoo bokk ndey ak baay.
Ndey ji rek la ñu kii.
Bu fekkee ndey la, ñi bokk ndey ko moom. Bu fekkee baay la, ñu bokk baay.
Mais daal soxna si daal moom ñi mu jur ñëpp, moo xam ñoo bokk baay, ñoo xam ñoo bokkul baay.
Waaw.
Ñu moom alalam moom ay doomam.
Ay dooma ko moom. Léegi nag nañ xool ba xam këyit yi daa wax ne bàyyee moom kër gi.
Waaw, kër dina am këyit moom.
Wala yaaye moom kër gi. Loolu rek la.
Bu dee bàyyi moom kër gi mu kon ñii seen moom génn nañ ci.
Waaw, bu dee bàyyee moom kër gi.
Waaw.
Waaw, su fekkee du seen baay.
Waaw.
Ñoom bokkuñu. Ndax du seen alali ndey, seen alali baay la. Xaw ma alali baay la. Te ñoom góor gi du seen baay, kon ñoom bokkuñu.
D'accord, mais ñoom dañ ne seen baay dafa amoon kër, seen yaay jaay ko, jël xaalis boobu tabax ci kër gi, jël kër gi mu mujj tabax def ko ci turam. Procédure boobu lënt lënt yooyu.
Ba tey loolu tam ay këyit mën na koo leeral. Ndax noonu ñu ko waxee noonu la amee. Su boobaa kon ndax kër gi kon day kër baay ba léegi, na ko këyit di leeral. Ndax dafa jóge ci kër baay dem ci kër ndey, na ko këyit di leeral. Waaw, xam naa bu ñu demee Impôt domaine wala cadastre ak barab yooyu.
Dana leer.
Jombul daane leeral leen kër gi diwa ko moom.
Te
Te ñu bañ caa xëccoo, bañ ca dóor.
Waaw, moom de xanaa loolu moom nga jàppale leen ci ñu bañ cee xeex, xam ne alal ndono nag du alal.
Ëpp naa xeex de.
Waaw, ëpp naa xeex, ëpp naa yàqoo, ëpp naa yàqu bokk.
Wa taakuluuna turaasa aklan lamma. Jar naa moytu.
Allahu akbar. Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Saliou Tafsir Diaw moo ci topp, sëñ Mbàkke.
Ñu ngi koy nuyu, sëñ Tafsir Diaw, Italie lay wootee oustaz. Nee na moom oustaz, ku am ab séet, tubarkàlla, nan la koy léemoo?
Jërëjëf, ñoo ngi koy bëgg baax a baax, ndax bi ñu nekkee Italie ñëw na fa lu mat xëy na ñetti yoon.
Moom Tafsir mi?
Waaw.
Ah, def na lu rafet.
Am waajuram Cheikh Ibrahima di ku baax moom it.
Ndeysaan, waaw góor.
Nga xam ne buy ñëw daanaka moom ñoomay ànd.
Ndeysaan.
Seen pap.
Ndeysaan.
Góor gu baax la te daal woyof.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu ñëwee ma leen yéen di wax góor gi mu xaar ma, man maay war a ñëw, mu ni mukk.
Ndeysaan.
Ab séet boo ko amee, Oustaz Alioune, wala lu bees.
Lu bees.
Oto bu bees, kër gu bees, soxna su bees,
te
wala sax téléphone bu bees, lépp lu bees daal, yaay teg sa loxo ca loolee ne bismillah, allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabilta alayha wa audu bika min sharriha wa sharri ma jabilta alayha. Noonu lañ koy léemu.
Macha Allah.
Masha Allah.
Léegi nag loolu nag il faut du gaaw a mokk nii te ñu dégg noonu.
Waaw, mais comme gaa ñu enregistré nañ ko nii moom léegi.
Waaw.
Bu la neexee bis bisaan mokkal.
Dëgg la.
Mu ngoog.
Incha Allah.
Dëgg la, wala man mi jaay ndox sax buñ ñëwee.
Waaw.
Nga kii leen.
Jaay ndox kay.
Nga laaj ba.
Mais li ci am solo sax nga wax ko mooy léemu lu bees li, ndeke du ab séet dong.
Déedéet.
Waaye ab jullit lépp lu mu am te muy lu bees war na koo léemu.
Parce que lépp lu ñëw rek day indi xayri mbaa mu indi char. Boo muccee ca char ya, xayri yi feeñ rek. Yépp noonu la mel.
Ndeysaan.
Waaw.
Te macha Allah, amatina solo oustaz. Loolu mooy laaju mbokk moomu di Tafsir Diaw. Nee na wat sikkim, oustaz, nan la ko lislaam gisee?
Lislaam nee na bàyyi sikkim mu sëq moo ko gënal wat ko.
Ndeysaan.
Lislaam nee na bàyyi sikkim mu ñëw moo gënal wat ko.
moo ko gënal
Waaw, ko defee ki koy bàyyi mu ñëw, mu bañ a jàpp ne moom diine mat na, mu bañ a jàpp ne ku ko amul bokkoo. Ndax su booba mën na ko dugal ci giraawal goo xam ne gi du ci génn. Mooy su ko doon ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf Tafsir Diaw. Oustaz, maa ngi lay jot li nuyoo sama sëriñ, sëñ Cheikh Mbacke solution.
Solution.
Waaw, solution mi ngi nuyoo.
Macha Allah.
Tubaarkàlla.
Solution, suñu Cheikh Mbacke solution, maa ngi lay fay nuyoo, da nga bëri taalibe.
Ba waaw, moom de daa mel ne looloo ma fa bàyyi ba léegi. Sëñ Cheikh, kon maak oustaz ñi ngi ñëw. Bismillah oustaz Alioune, loolooy laaju mbokk mi. Ki ci topp mooy Moussa Gueye.
Moussa Gueye, jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf sëñ Tafsir Diaw. Sëñ Moussa, oustaz, ko mooy tamit ko Mbacke waxee. Nee na moom daal mi ngi woote fi ci Yoff. Waaye dafa bëggoon laaj woote bi président woote ci wàllu concertation nationale. Bëggoon na ci xam sa xalaat ak xalaatu diine. Waaw.
Alhamdulilah, bu dee xalaatu diine de moom, wa in janaxu li salmi fajnah laha.
Ndeysaan.
Ku la woote ci waxtaan, woo ci waxtaan, demal. Bu dee diine moom noonu la. Ku la woo ci waxtaan, demal. Wa tawakkal ala Allah nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Te
Li ci des moom sunu borom ne bàyyi ma ko te dem.
Bàyyee ma ko te dem.
Waaw.
Est-ce que
Nga ne mais ay calcul la, dañ may nax rek bu njëkk ba nag mu ne ah, wa in yuridu an yaxda'uka fa inna xasbuka Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waaw, léegi nag bu dee lislaam moom foofu lay taxaw. Bu la nit ki wooxee wuy jil, bu la naxee bàyyi ko sa borom. Wa tawakkal ala Allah. Ndax lu mel ni concertation, lu mel ni am ndaje, lu mel ni dialogue, lu mel ni yooyu, sérieux na sérieux boo xam ne képp ku ko woote te li nga ci woote nekkul ci ginnaaw loola, séqu ko jaam yàlla yi, yàlla nga ko séqal. Ndax yàlla dénkaaniwul jaamam yi.
Wallahi, wallahi.
Déedéet. Sëñ Mbàkke, yàlla dénkaaniwul jaamam yi.
Waaw.
Ñëpp moo leen yoral seen bopp.
Dëgg la.
Bu privatisation suñ noyyi, suñ nokk yii,
Dëgg la, billaahi.
wala mu privatisation suñ nelaw yii, mu tënu ticc.
Wallaahi. Wallahi, daa mel ne yooyu moo ko téyel boppam de.
Public la koy def.
Loolu koy neex na ma ci, téyel ko boppam, jox ko kenn.
Jox ko kenn.
Wallaay.
Léegi nag su boobaa kon buñ la wooyee demal ji.
Est-ce que Tubarkalla.
Waaw. Nu wax la baa ñu jox la.
Bu la joxee lu du noonu, xam nga looy tontu.
Même bu dee ay calcul politique ak yëpp mën na cee rax.
Waaw.
Parce que waaw, demal wuy ji.
Parce que ñaari sëñ Mbàkke, ñaari ayu duñ très bien. Ñaari ayu ni ko suñu borom rab bi dafa am solo. Wa in janahu li salmi fajnah laha.
Wallaay, wallaay.
Est-ce que
Fee wa in yuridu an yaxda'uka fa inna hasbaka Allah. Bu jeex tàkk.
Jeex na, parce que lu am na solution, di déglu yàlla rek moo ci am solo.
Léegi nag ci al xulool, xulool yi nga xam ne moo ne ci penc, al xulool, maanaam ni ñuy solutionné problème bi. Léeg-léeg ku nekk da nga naan man nag lii doy ma, lii may doy. Loolu nag ku ne am sañ na ko encore.
D'accord.
Parce que démocratie la.
Dëgg la.
Waaw, ku ne sañ na ne woo nañ ma, man damaa dimut.
Waaw, am nga ci sañ-sañ.
Waaw, tubaarkàlla.
Wallaay.
Wa shukran.
Tubaarkàlla, am na solo, am na solo, macha Allah. Oustaz, seetaan naa ci télé bi image su président de la République ak Barthélémy, ñoom Khalifa Sall ak ñoom Soham Wardini nekk ak gars yi. Loolu day firi ni politique ay waxtaan la rek, du jarul jël jaase, jëlul yat, parce que sa noonu tey mën nekk sa xaritu ëllëg, ki nga xoolal tey mën ngaa jubóog moom ëllëg. Loolu noo ko jàngate?
Waaw, man li ma ko jàngatoon mooy ma waxoon barki démb rek, jaas moom ay taxawaayam ci position bu jotee da koy taxaw rek. Xam naa bu fekkoon am na ci politicien yu amul ay calcul, peut-être moom dana ci bokk.
Jaas.
Waaw, yenn calcul yi day wax ni lii moo jaadu tépp rek. Moom xam nañ ko ci penc mi nag. Léeg-léeg bu ñaar dëngoo ba mu yàgg ñu daje, ñu yedd kii, yedd kii.
Waaw, indee ko neneen.
Waaw, nga xam ne yow li la mooñ bu doon yow moom doo def li muy def. Waaye gis nga Oustaz Alioune, xaajaloo gu nekk dajee ko gën.
Te
Xaajaloo gu nekk Dajee ko gën.
dajee ko gën. Wallaay ndeysaan.
Ay, maa la dégg.
Def luy dajale penc mi moo gën lu koy xaajale. Wa shukran.
Macha jërëjëf Pape kii. Ma Moussa Gueye. Mbacke Mao Cissé moo ci nekk ca Barcelone.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Barcelone yépp. Pape Mao Cissé nee na: Oustaz, ki bëgg a fay koor ba noppi yéene waale naafila, ndax loolu mën naa nekk wala déet?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Xam nga ulama yi bi ñu ñëwee ci gunge weer bi, dafa am ñu ne kenn warta gunge te fayoo, ndax dangaa yor bori koor, kon nag fayal door a gunge.
Waaw.
Ñenn ñe ne déedéet, gungeel boo noppaloo door a fay. Muy ñaari wax. Ki leen ñetteel nag ne l'islam comme moom du gedd, bu nit ki ne dama bëgg a gunge fayaale, mu ne ko defal. Bu ne dama bëgg a fay gunge fayaale, mu ne déedéet, da nga jiital fay gunge waale, ndax comme l'islam du gedd, ca la lay bàyyi. Donc su boobaa nag ci masalam ñetteel mi mooy nit mën naa faye gunge waale. Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Incha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Nee na ki nga xam ne dafa xëy bëgg a sangu janaaba, waaye amul ndox ci këram, waaye ca jàkka ja am nay ndaa wala ay barab yu def ndox, ndax ndox mooma mën na caa dem tànk sangu?
Waaw, mën naa waaxu ba ca jàkka ji, dugg ci biir jàkka ji, dem ca ndaa la tànq ca dem sangu ci. Illaa abiri sabil. Abiri sabil mooy dañ lay tere nga toog ci jàkk ji, waaye may nañ la nga xuus ci jàkk ji jàll. May nañ la nga ñëw jël fa dara génn dem.
Toog daal la ñuy bañ.
Waaw.
Waaye bu dee yittee ko waral dugg tànk ndox sangu ji moom dara nekku ci.
Voilà, shukran.
Tubarkàlla, loolu de am na solo oustaz, jërëjëf. Professeur Lamine Ndiaye, oustaz nee na réponse sur le dialogue politique excellent.
Merci.
Tubarkàlla, tubaab la ko làkk.
Waaw, nee ko nee naa Nee naa ko merci.
Tubaab yu xóot. Waaw, xam nga.
Je comprends.
Je comprends.
Oui.
Oui, man xam naa ma ko xee tubaab danga may jëli.
Merci.
Waaw, mais oustaz Mbaye rek moo comprendre li ma làkk.
Mais c'est vrai, wax nga rek.
Yow tubaab yi yàgg nga dégg ak anglais yi Gambie.
Très bien.
Ay Kof Jackson, Kof Jackson.
London Koona.
Ayca, ki ñu topp mooy docteur Aline Gadiaga Imali, mooy ku mujj ki ah.
Waaw, Aliou Guèye mooy oustaz Aliou Guèye, docteur, ñu ngi koy siyaar ba laay jooju muy jàng toujours. Indi na ñaari laaj nag ci surtout Furqaan ay 66 jàpp 60 jëm kaw. Mi ngi wax ni wallazina isa anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wa kaana bayna zalika qawaama.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, mooy ibaadu du ngott, ibaadu du yàq.
Du ngott, du yàq.
Déedéet, ibaadu du ngott, du yàq. Bay na saalika xawaamaa lay def. Du fekk ngénte lu ñuy def ci 100 000 mu bëgg caa def 20 000. Ibaadu du def loolu. Du fekk ngénte lu ñuy def defar ci 100 000 mu bëgg caa def 300 000. Ibaadu du def loolu.
Bayna zalika qawaama.
Bay na saalika xawaama. Ci colam tam noonu lay mel. Këram, dëkkuwaayam noonu lay mel. Otoom noonu lay mel.
Yéppam nun lay mel.
Est-ce que, est-ce que.
Du la romb mukk nga naan ya.
Waaw.
Digg doomu rek.
Du ëppal.
Du ëppal, du yéesal.
Est-ce que
Ja'alnaakum ummatan wasatan. Allahu akbar.
Ca col ga, ca lekk ga, ca naan ga, ca dund ga. Su boobaa sunu borom mi ngi jàngale foofu économie bu am solo boo xam ne bii mën naa yaxantu ba bari le, mais dina xam nu mu koy saytoo.
Wallahi.
Macha Allah.
Wallahi ndeysaan.
Mu des ak laaj, xam naa yaa ngi tas kii. Waaw, wallazina laa yashhaduna zuur.
Waaw.
Wa iza marru bi laxwi marru kiraama.
Wa izaa marru bi laxwi marru kiraama mooy ibaadu du seetaan nimpo. Ibaadu du seetaan nimpo. Soo ko dee seetlu fi ne bu ibaadu nekkee ci mpo.
Waaw.
Caméraman yi ñoom Cheikh Omar.
Dañ koy sum.
Dañ ko daj sum ko.
Koy sum.
Ne leen mi ngi nii.
Won ne ibaadu baa ngi ci làmb ji. Wala ñëpp day mel ne day jaaxal nit ñi, oustaz.
Waaw, ah, parce que
muuru ba pare ñëw ci làmb ji. Moo lay won ne muuraayee suñu yëf.
Yàlla na Yàlla dimbali. Oustaz Alioune, loo indi suba cegee?
Incha Allah, maa ngi ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Bu ñu demee ba 22h30 dinaa dellusiwaat incha Allah ak imam Mor Seck ci Al Minbar.
Al Minbar. Oustaz Mbacke, loo indi?
Jërëjëf oustaz, xam naa boo noppee ci tafsiru Quranul Karim bi, suñu mbokkum silmaxa moom Mouhamed Tine te duggoon ci biir jotaay bi, fas nañ ko yéenee dalal ci xamtu. Incha Allahu taala, diggante 16h ak 17h incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm ak si ak jàmm, ñépp a ngi koy xaar.
Incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Man maa ngi ci suratu Najm aaya 32. Maa ngi ci allazina yajtanibuna kabaa'ira ismi. Maa ngi ci benn kabir bu ñu tuddee sàkku xam-xam te àdduna tax ak nëbb xam-xam. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Lu jub ci wax ji sunu borom ma, lu ci budd moom ñun ñii.
Non, non, non de.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.